Barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kaamil, ñu ñëwaat tey ji 13 ci weeru koor, tombeeg le 4 avril 2023, ñu ñëw ci thème bu am solo muy le complexe Cheikhul Khadim, réalisation et perspective. Ñu war ca ànd ak docteur Sëñ Sam Bousso Abdourahmane, ki war a feggool jotaay bi mu war koo modéreel nekk sëñ Moustahine Ndiaye. Comme niñ ko baaxoo amale rek, buñ wootee waxtaan fii dañ koy darajaale benn école wala benn daara. Tey daara ji ñu ko darajaale mooy daara El Hadji Sëriñ Sam Mbacke, nekk Daaru Salaam. Sëñ Sidi Mbacke ibnu sëñ Sam moom daara ji ina ànd na fekk délégation nag bu am solo, ñu mën cee tudd sëñ Mor Fasaka, sëñ Cheikh Dieng, sëñ Abdoulaye Sène, sëñ Bara Cissé, sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Daouda Dieye. Xam naa ci njeexantalu émission bi mooy jël kàddu daara ji, oustaz Matar Ndiaye, oustaz Aliou Ndiaye ak soxna Maam Diarra Mbaw. Mu mel tamit ñoom bi ñu ñëwee, ah macha Allah, jàng nañ fi ñaari kaamil lu yéeme. Jàng nañ fi ñaari kaamil, jàng fi 30 mois bu jàng fi 30 midaadi ak 30 waxaani, à peu près daal fi kuréel nag lu am solo. Kon loolu moom tey moom invité yi macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Sëñ Moustapha ak ci commission bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi fii. Di leen fàttali leen rek ne émission waxtaan wi ñu ngi koy jàllale ci chaîne YouTube yu bari, mu mel ni Daaray Kamil TV mi ngi koy def en direct, Touba Vision, Bichri TV, Académie Minan, Touba Belel Pro, Touba Pro TV, Saxum Touba télé yi tamit ñu ngi koy teg, Touba ba ñu Touba TV ñu ngi koy teg, rajo yi Touba rajo yi tamit ñu ngi koy teg di ko rediffuser 22h. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox modérateur bi rek, sëñ Moustahine Ndiaye, kàddu gi mu commencé liggéey bi. Sëñ Moustahine, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu sell bi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu nuyoo boobu jàllee, ñu am mbégte kontante ci fas yéene ñëw ànd ak yéen jataay yi nga xamante ni moom lañ doon ànd ak yéen bi koor gi tàmbalee ba léegi, insha allahu taala. Tey nag ñu fas yéene cee ànd ak kilifa muy Sëriñ Sam Abdourahman, docteur Sam Bousso Abdourahman, mu war ñoo waxtaanal ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, boo xam ne bu yitteel la, te it ñépp la yitteel, ndax dafa aju ci loo xamante ni ci wàllum xam-xam la aju, te lu aju ci wàllum xam-xam moom képp kuy dund di ab jullit daf laa yitteel, rawatina nag koo xamante ni dangaa dëkk ci biir dëkk bi, rawatina koo xam ne dangaa nekk ab murit, ndax kenn ku nekk xam na ne dëkk bi li ko taxoon a jug mooy jàng ak jàngale. Sëñ Tuubaa ko waxoon, moo ko doon ñaan Yàlla boroomam: waj'al da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kon looloo tax nag ñu fas yéenee ñëw tey ànd ak yéen ci thème bu am solo boo xam ne ki ko war a jàllale maanaam mooy Serigne Sam Bousso Abdourahmane, mu jëm ci mujamma Cheikh Ahmadul Khadim ar-Ru'a wal Afaq, mooy complexe Sëñ Tuubaa bi wala boog daaray Sëñ Tuubaa ju mag ji nekk ci corniche bi, li nga xamante ni mooy ay jubluwaayam, li ko tax a jóg ak li nga xamante ni moom la ñuy séentu ak di yaakaar ne dana fa àgg balaa yàgg, insha allahu taala. Moom almuhaadir nag Sëñ séddale ci ay tomb, maanaam dina waxtaanee waxtaan wi ci ay tomb la ko séddale. Tomb bu njëkk bi mooy dina def ab tënk bu gàtt ci li nga xamante ni mooy complexe bi. Bu ca jógee itam dina ñëw ci li tax a jug complexe bi ak ay liggéeyam, insha allahu taala. Bu ca jógee itam fi nga xamante ni moom lañ yaakaar ne dana fa àgg balaa yàgg ak li nga xamante ni moom lañ ci séentu ne balaa yàgg dina ca àgg, dina ci ñëw, insha allahu taala. Kon loolu mooy tomb yi mu war a waxtaane. Moom mi nga xam ne mooy def conférence bi nag, doy na rek ñu ne sëñ Sam Bousso Abdourahmane mooy def conférence bi, ndax defe naa ñëpp xam nañ ko, mu nekk boroom xam-xam, jànge comme ni ko doomi soxna yëpp defee, jàng alxuraanam ci biir dëkk bi, jànge xam-xam itam ci biir dëkk bi, jànge ci Al Azhar ba am bac, jóge fa dem Égypte, ci Azhar boobu nga xamante ni moo nekk Égypte, jaamiatul Azhar, jànge fa ba am fa loolu nga xamante ni mooy ijaasa aliya, muy tolloog licence. Ba mu fa jógee nag ñëwaat Sénégal di continuer di jàng ci en ligne bi, jànge ci benn université boo xamante ni mi ngi doon jànge ci benn kulliya bu ñuy wax kulliyatul Awzaa'i, mu nekk kulliya boo xam ne ma nga nekk Lubnaan defe naa.
Mu jànge fa ba amee fa loolu nga xamante ni mooy master, amee fa itam doctorat, ñaar yëpp mu am ko ci li nga xam ne mooy dirasat islamiya. Moom itam ay liggéeyam maanaam inspecteur la ci wàlluk arab gi, naka noonu itam ustaas la itam, dina jàngale fii ci fi nga xamante ni mooy université Cheikh Ahmadou Bamba dafay jàngale. Naka noonu itam mooy ki nga xamante ni mooy naibu aminil am ci fi nga xamante ni mooy mujamma bi. Naka noonu def na ay taalif yu baree baree bari. Bokk na ci lim taalif mooy al allaama Cheikh Mbacke Bousso xayaatuhu wa ahmaluhu. Loolu ab téere la boo xam ne moo ko taalif, muy téere bu am solo bu jëm ci dunduk Sëriñ Mbacke Bousso. Naka noonu itam bokk na ci lim taalif mooy al bu'du diini wal ijtimaai li màggal. Moom it ab téere la bu am solo boo xam ne mi ngi ko taalif ci lu jëm ci màggal geek li ci nekk ci ay njariñ ci côté diine bi ak social bi. Bokk na ci lim taalif itam mooy al madarisul qur'aniya fi Sénégal ad dawru wa tatwir al matlub. Waaye bokk na ci lim taalif itam al muassasat al muridiyya wa dawruha at tarbawi wal ijtimaai wa daawi. Kon daal ki ñuy defal waxtaan yi moom boroom xam-xam la bu mag a mag boo xam ne jàpp nañ ne insha allahu taala lii mu ñuy waxtaanale, bu ñu ko waxtaanee ba noppi dinañu amal njariñ insha allahu taala. Kon dañ koy jox kàddu gi.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yi fi teew, suñu rakk yi ak suñu doom yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu tawfiqal ñu ñu yeggale ko ci jàmm, te mu nangul ñu suñ jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñuy jiital di ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te yokk ko ak wér, ba naal yi mu naal, naalal ko lislaam, naalal ko réew mi, mu sottal ko, nu ànd ko ak moom. Di ziyaare jëwriñu barab bi di Sëriñ Amdi Moustapha Jatara, moom it di ko ñaanal suñu boroom gën a dëgëral taxawaayam, di ko sant bu baax ci liggéey bi ak saytu barab bi, liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko ciy def, ànd kook équipe bu xereñ bi nga xam ne moom la àndal ci ay jabootam. Ñu leen di ñaanal ñu daje ceeg ngërëmul sëriñ bi, ndax liggéey bi ku fi ñëw rek da nga ci am mbégte. Ñuy nuyu bu baax boroom xam-xam yi fi teew, di sant ci teewaay bi, di nuyu sëriñ Moussa, di ko jaajëfal ci ubbi gi. Ni mu ko waxee rek, waxtaan wi dafa jëm ci daara ju mag ji nga xam ne Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullahu taala wa ayadahu wa nasarahu moo ko taxawal, samp ko fii ci Touba, muy mujamma Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiyati wa takwin. Ku ne xam na ne lu jëm ci wàllu yar ak jàngale ak former, muy waajal nit ki ci ay man-man, dafa doon loo xam ne jamono ji ñu toll dafa yitteel lool, waaye doon lu diis lool te jafe lool, bari ay jafe-jafe lool. Man nga ne état yu bari, gouvernement yu bari ñi nga am jafe-jafe ci saytu lu jëm ci wàllu éducation ci anam ga mu gën a mate, rawatina suñu réew yi nga xam ne mooy réew yi ñuy wax tiers monde, muy réew yi tiers monde nga xam ne dañoo toll ci di màgg, seen doole bariwut. Ñooñu ñu gën a am jafe-jafe ci wàllu Éducation, wàllu njàng. Ndax réew yu bari dañuy am jafe-jafe ci am système boo xam ne liñ soxla mën na leen koo jox, ndax ñu ci bari seeni système dañ koy jëggaane, mooy la ñuy jàng dañ koy jële feneen, mu indi leen ay jafe-jafe yu bari. Ñu ci baree bari lu doy duñ ko ci am ci ay jàngukaay, ay jàngalekat yu xereñ duñ ca am lu doy, jumtukaay yu ñuy jànge duñ ca am lu doy. Mu doon ay jafe-jafe ci àdduna bi. Sénégal it bokk ci réew yooyu nga xam ne yàgg nañoo di góorgóorlu ci wàllu jàng ak jàngale ak yar, waaye di ci am ay jafe-jafe ba ñu amee indépendance ba nëgëni duñu suñu système mu njàng mi taqalikoowut ak ay azamaat, muy ay crise, ay jafe-jafe. Moo tax jamono yu nekk ñi ngi def ay lu ñuy wax ay assises, ay ndaje, di ko jàngat, di xool naka lañ koy islaaxe, naka lañ koy réformer. Waaye ba tey ñi ngi gis ne li ñu soxla ci système boo xam ne li réew mi aajowoo, nit ñi aajowoo ko ci xam-xam ak xereñ ak waajal ñoo xam ne dinañ mën a développer réew mi, ñi ngi ciy am jafe-jafe. Ndax système bu matale nga xam ne danay waajal nit ki ci wàllu jikkoom, wàllu diineem, waaye waajal ko ci wàllu xam-xamu xereñ yi ba mu tax mu mën a développer wàllu xam-xam, loolu jafe na fi mu ne nii. Mën nañoo jàng lu baree bari, waaye njàng mi bariwaay bi mooy gën a fés ci qualité njàng mi. Loolu ay jafe-jafe la. Kon bu ñu nekkee ci contexte bu mel noonu, liggéey bu day nii Sëriñ Mouhamadou Mountakha yëkkati ko fii ci Touba, ànd kook murit yépp, loolu lu am am solo la, loo xam ne laaj na di ci waxtaan, di ko waxtaane. Kon tànn gi ñu tànn mu jama Cheikh Ahmadul Xadim ar-Ru'a wa al afaq mawdu la bu am maanaa ci jamono ji ñu toll, bu ñu war a mën a waxtaane la, ndax nag mbir la mu ñëpp bokk, lu ñëpp moom nag waxtu nekk war nañuy xam na mu tëdde, war nañu xam fa mu jëm, war nañuy xam yéene ya ko lal, ba kenn ku nekk na nga ca war a taxawee, na nga ca war a jàppee, nga xam ko, li muy indi it ñu xam ko. Loolu moo tax tànn giñ tànn waxtaan wi, ñu ngi ci ndokkeel ñi ko tànn, di leen ci jaajëfal, di leen ci sant. Buñ koy waxtaanee it ay tënk lay doon rek yoo xam ne dana njëkk a gën a xamle mu jàmmaa bi ci boppam, muy complexe bi, xamle goo xam ne dañ ciy junj rek li nekk ci biir ak ni mu tëddee. Buñ ci jógee jéem a xool moom yéen maanaam fan la jëm, lan mooy ay jubluwaayam. Loolu danañ ko mooy ñaareelu tomb bi. Bi ci mujj nag mooy bunt yi nga xam ne ubbeeku na ci kanam, muy fi nga xam ne ay jëmuwaay la ak loo xam ne ñi ngi ko ciy séentu. Yooyu yëpp danañ ci jéem a tënk kàddu yu gàtt yoo xam ne xëy na buñ ci noppee kilifa yi fi teew li ci mat a mottali ñu mottali ko. Waaye kon bala ma sori, may ndokkeel daara ji nga xam ne ñoom lañ dalal tey, muy daara Sëriñ Sam Mbacké Daaru Salaam. Ñaan suñu borom mu def leen ay mag, li ñuy wut ci xam-xam Yàlla yombalal leen ko te barkeel ko. Mu doon lu am solo ndax ndaw yu yëngu ci xam-xam teel leen tàmmal jotaay xam-xam yi, loolu lu am am solo la. Feeñal liggéey bi nga xam ne daara yaa ngi koy liggéey ci wàllu yar gone it, loolu lu am solo. Kon muy daal jotaay yi bari na ay maanaa lool ak i solo yoo xam ne ëmb na ko. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, di nuyu élèves yi, di leen ndokkeel ci jotaay bi. Bu ñëwee nag mu jamaa bi, tur wi ñu bari dañuy jaaxle lu tax ñu koy tuddee mu jamaa. Baatu mu jamaa buñ ko waxee nag mooy lu ëmb yu wuute, ñu wax ak complexe. Complexe bi nag am yu nekk ci biiram, ay jàngukaay yu nekk ci biiram.
Ak ay service yu nekk ci biiram. Moo tax mu doon du benn jàngu, du benn école, du université rekk, ndax barab bii liñ ci gënoon a siiwee mooy université, ndax turu Cheikh Abdul Ahad bu barkeel wa moom ma ko wooye woon université. Moo tax université bi moo ci gën a siiw, ndax Cheikh Abdul Ahad radiallahu anhu wa nafaana barakaatihi, ku ne xam na ne ci sembam yi moo doonoon taxawal fi ab jàngukaay. Jàngukaay boobu it ñun ñëpp xam nañ ne aw naal la woo xam ne Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu moo ko naaloon ci dëkkam bii. Loolu ku dem ci lettre Sëriñ Mbàkke Buso bu siiw boobu nga xam ne moom la bindoon monsieur Previer, ab gouverneur bu fi nekkoon, doon ko ci leeral yu baree bari ci yoon wi, bokkoon na ca lam ko waxoon mooy naal woo xam ne sëriñ bi amoon na ko ci jàngukaay boo xam ne lépp luñ soxla ci xam-xamu diine, xam-xam bu amu njariñ, dinañ ko fi mën a wuutisee, muy fii mu naaloon ko fii ci Touba. Njabootuk sëriñ Touba gi radiyallahu taala anhum ak taalibeem yi ñëpp it xamoon nañ bëgg-bëggub sëriñ bi ci xam-xam, xamoon nañ bëgg-bëggub sëriñ bi ci Touba nekk dëkkub xam-xam. Loola sëriñ bi daf ko bind yaxal ko ci Matlabul Fawzayni, ñaan ko fa. Sëñ Mustaan tudd na léegi benn ca bayit yooye: waj'alu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Bayit yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi day ñaan Yàlla mu def dëkk bi dëkkub xam-xam. Moo tax njabootam gi fonk ay daara, daara yi alquran ak daara yi xam-xam. Ñu gis ñoo xam ne ràññiku nañ ci lool ci samp ay daara, waaye dëppale ko fi jamono toll. Ku mel ne Cheikh Mouhamadul Murtada al mujahidul akbar radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, gis nañ liggéey ba mu ci liggéey ci samp ay jàngukaay ci dëkk bi, waaye samp ko ci réew mi ba ci bitim réew. Nguy Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom it lim ci liggéey ci wàllu taxawal ay jàngukaay. Ñeneen bot yeneen njaboot yi nga xam ne it daara yi nga xam ne mooy daaray cosaan ci lañ doon yëngutu, ñu def ci liggéey bu mag. Ku ne dégg na daara yi Sëriñ Shuaybu ci alquranul karim ak xam-xam, ku ne dégg na daara yi Sëriñ Saalihu radiyallahu anhum ajmain. Kon mu doon ñoom ñëpp xamoon ne njàng dafa bokk ci ponki yoonu murit, bokk ci li sëñ bi fonkaloon boppam, liggéey ci liggéey bu yaatu, mu doonoon bëgg-bëgg bu ñëpp xam. Ndax ku ne xam ne kuy defar doomu aadama munta ñàkk nga bàyyiwaale xel, jàngal ko, yar ko, waajal ko. Kon bokk na ci ponk yoon wi njàng moomu, ba tax na kon naal boobee nga xam ne mooy naalub sëriñ bi ca mbooleem njaboot kenn ku nekk am noo ca yëngoo. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu toogee xalifa wax ne sottal taxawal daara jooje mooy yitteem ji jiitu, mu def ko li ñuy wax awlawiya, muy priorité. Kon ci la diglee teg ko ci loxol Rawdu Rayaahiin ci njiital Sëriñ Ahmad Badawi, ñu ànd ceeg boroom xam-xam yi dëkk bi yépp, ñu ne na mu wax ne nañ ko ci xalaatal muy daara ji mu bëgg ak la tax mu bëgg daara joojee, te nam ko waxe ca discours ba ñépp di ko fàttaliku, daara joo xam ne day tàmbalee ci suuf ba ca njobaxtan la, daara ju tàmbalee ci suuf ba ca njobaxtan la. Moo tax ñi ci doon liggéey ñu gis ne kon bépp xam-xamu lislaam la ca jiitu, mën nañu sax xam-xam yépp la ca jiitu mooy alquranul karim. Moo tax ñu liggéey ci programme daaray alquran joo xam ne ña ko liggéey mooy ñi gën a am xibra, muy expérience ci wàllu njàngale ba alquran ci dëkk bi ak ci yoon wi. Ñu def commission bu yaatu liggéey ca programme boo xam ne tey moo jiitu ci complexe bi, muy mahadul quranul karim bi nga xam ne moom mën nañ ne mooy laltaayu daara ji. Ginnaaw daaray alquran jooju mu am ci biir li ñuy tudde majalis, ndax mooy suñu njàngum cosaan mi nga xam ne mag ñi Boroom xam-xam yiñ fi xam ci njàng moomu lañ jaar, ca muy njàng mu baax moo xam ne dañ ko war a sàmm, war koo téye. Xëy na bu laajee nag lu ci laaj ñu yokk ko ci lu ci amutoon te jamono soxla ko te muy gën a baaxal njàng ma ñu def ko. Moom it ñu liggéey programme boo xam ne mooy taxawal daaray majalis jooju ci lay dox. Nga xam ne nañ daan jànge yañ daan jàng yépp dañ koo jël programme ko, waaye wutal ko ay niveau. Nga xam ne day am ñetti étape, étape bu nekk am ñetti niveau, nga xam ne dana mat 9 at. Nga xam ne nag ka cay génne moom bu waree am bac dina am bac, waaye dina am it mustawa licence. Bu bëggee it ja dugg ci kulliya, jàng ci kulliya bi, dana ko man am possibilité boobu dina ko am. Kon daare alxuraan ji dañ fay mokkal alxuraan, di fa binde kaamil, di fa beqe comme ni nga xam ne mooy cosaanul daara. Ñuy mokkal alxuraan bu baax, di ko mën a bind bind mu rafet mu sell. Ci 4 at lañ koy mën a war a mokkal. Ginnaaw bi mën naa am na 2 at yoo xam ne ngir beqeek bind kaamil ak jàngaale programme majalis bi dañ ko fay def. Majalis moomu li tax ñu gën koo bàyyi xel mooy ni ma ko waxee, day suñu bokk suñ ndono, suñu cosaan, loo xam ne dañ ko war a sàmm, dëppale ko jamono. Xool li nekk ci majalis lépp te loo xam ne dana tax majalis gën a jëm kanam, gën a baax, njàng mi gën a baax, ñu saytu ko boole ko ci li amutoon ci majalis yi, lu mel ne taqwim yi ñuy def, muy di def ay ixtibaaraat, xool niveau yi nit ñi tolloo ay niveau yooyu nga xam ne bàyyiwuñ ko woon xel, ñu gën ko bàyyi xel ngir bu fekkee ne dañoo bëgg mu gën a yaatu, fokk ñu gën koo nos. Loolu yëpp ñu nose ko noonu. Cadre bi ñu koy defee it ñu fexe ba doon cadre boo xam ne dina gën a yombalal xale bi mu mën a jàng, waaye mu mën a bind. Ñuy amal ci biir ay anchita yoo xam ne dina jàppale nit ki mu mën a am ay maarif, ay xam-xam, waaye mën a am ay maharaat ak i xuduraat, muy ay man-man. Ndax xam ngeen ne jàng bu fekkee ne sa xel dong la ñuy jëflenteel, ay xam-xam ngay gën a man, waaye fokk buñ ci boolee di la tàggat ngay jëf, loolu day tax nga gën a am ay man-man boole ci ak ay xam-xam. Loola day doon lu am solo. Teñ gis ne réew yi nga xam ne am nañ njàng moomu dañ koo fonk, gën koo téye, gën koo sàmm. Boo demee Maroc am nañ at taalimul atiq, man nga ne mooy seen njàngum majalis lañ téye, nos ko ba di ko wutal ay diplôme, nga xam ne da ngay am bac taalimul atiq mën a dem dugg ci kulliyaat yi. Boo demee Mauritanie gii, at taalimul asli wala mahzara, gis nga wutal dañ ko sax ministère boo xam ne wazaaratu taalim wa shu'unil islamiyya wa taalimul asli. Boo demee fu mel ne Iran, hawzaat ilmiya yi mooy seen daara cosaan yi, moom lañ nos ba nga xam ne nit ki mën na cee jàng ba présenté doctorat thèse am ci université yu mag yi. Loolu kon mooy waral Sénégal it, fii ci Touba it, njàng moomu nga xam ne mooy suñ njàngum cosaan ñu boole ko ci. Kon daaray alxuraan ji moo ci jiitu, ginnaaw daaray alxuraan ji majalis topp ci, ginnaaw majalis nag ci la université bi doog a ñëw. Université boobu ay kulliyaat la ci liñ naal, mooy ñetti kulliya naal nañ ko fi. Benn bi moom tàmbali na. Naal nañ fi ay maahid, lu man ñetti mahad, muy ay institut universitaire. Mahad yooyu bu dee kulliyaat yi, ba ca jiitu mooy dirasat islamia wala arabia, kulliya dirasat islamia wala arabia. Ba ca topp mooy kulliya boo xam ne dafa jëm ci wàllu mbay ak technologie alimentaire, mbay ak sàmm ak lu ci aju. Beneen kulliya boo xam ne dafa jëm ci wàllu métier yi ak wàllu technologie, nouvelle technologie. Koy muy ñetti yeefeer, muy ñetti kulliyaat yoo xam ne am na ci université bi. Buñ jógee ci kulliyaat yooyu ñu am ay institut. Am na institut boo xam ne ci wàllu santé la jëm, mooy institut supérieur des métiers, des sciences et métiers de la santé. Li jëpp lu jëm ci wàllu santé nga xam ne mën nañ fa filière yu bare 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 la am. Am na benn institut boo xam ne dafa jëm ci wàllu langue, institut des langues et métiers du livre, lu jëm ci wàllu mool ak yépp, institut boobu dañ ko fay jàng.
Ak boo xam ne it ci naal yi la bokk, mooy bu jëm ci wàllu at-tasawuf wa dirasatil muridiya. Yi nga xam ne nag moo tàmbali ren, nga xam ne ubbi na, nga xam ne ci mois de février bi, le 6 février, fokk ko 15 fan ci weeru rajab, ci la Cheikh Mahamadou Mountakha ñëwoon ubbi daara ja, daara yi alxuraan ji. Kon daara yi alxuraan ji moom tàmbali na, gone yaa nga fa di jàng. Daara yi majalis tàmbali na, gone yaa ngi koy jàng. Kulliyatu dirasat islamiyya wala arabiya tàmbali na. Gis ngeen sax ne démb rek ñi nga xam ne ñoo inscrire ci kulliye boobu te am nekk nouveau bachelier, nga xam dañuy doog am bac, Yàlla dogal na accordé nañ leen ay bourse ba démb tàmbali woon nañ leen ko, jox nañ leen ko démb. Bu jógee ci kulliye boobu, benn ci institut yi ma doon wax mooy institut santé boobu, filière bi jëm ci wàllu formation ci science infirmière, muy lu jëm ci wàllu sage-femme ak yooyu, moom it filière boobu tàmbali na. Kon daal ñeenti bànqaas fi mu ne ci biir mujamma bi tàmbali nañ, ña ngay jàng, muy alquran ji, majalis ak kulliyat dirasat islam wal arabia ak filière bi jëm ci science infirmière ak obstétricale. Waaye biir mujamma ba it, niñ ko waxe, xam nga yeneen pàcc nga fa yu am solo. Bokk na ca markaz takwin mihani, mooy centre de formation professionnelle boo xam ne ci ay xarala lay tàggat ndaw ñi, nga xam ne ñi nga xam ne jiitu na bac, niveau bu jiitu bac, nga xam ne ay certificat la ñuy am ci formation yoo xam ne formation yu am njariñ lay doon, yu gàtt, nga xam ne yu baree bari la, métier yu baree bari dañ ko fay waajal. Mën naa jël 1000 ndonga. Centre boobu mi ngi sori tabax bi, tabax ya sori na lool, mën na ne léegi mu yegg. Waaye ci biir it gis xam na am na ci li ñuy wax service commun yi nga xam ne ñoo ko bokk, muy bibliothèque bu mag boo xam ne naal nañ ko fa. Waaye am beneen bibliothèque nag boo xam ne bu moom la ñuy wax kër xasida yi, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko sant daayiratu Xizbu Tarqiya, nga xam ne Sëriñ Aatu moo ko tàmbali woon. Ñu koy ñaanal Yàlla yokk ko yërmande, dëgëral sëñ Yuusu mi ko wuutu. Muy daara, muy kër xasida yi, muy bibliothèque bu mag boo xam ne moom dañ koo jagleel mbindi sëriñ bi, xasida yi ak li nga xam ne mooy daanaka mën nga ne patrimoine yoonu murit lañ ko jagleel, muy liggéey bu am solo. Fi mu ne nii rek ña nga fay liggéey kër gu alquran koo xam ne biñ ko tàmbalee yàggut, ci rajab bi lañ ko tàmbali. Kon mën nañoo tënk ne loolu mooy li nga xam ne mooy ëpp solo ci nekk ci biir. Xam nañ ne am na ay restaurant fu barab di jàngukaay dana fa am, waaye am na jàkka ju am solo joo xam ne Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Hakim moo ko fa tabax, ak benn poste de santé. Yooyu yëpp mi ngi ci biir daara ji. Kon buñ bëggee tënk daara ji ci yooyu ñooy yi nekk ci biir. Kon mooy moo tax ñu tudde ko nag complexe. Kon nekkul denn daara alxuraan, nekkul ab université, waaye dafa nekk ci biir yépp, dafa nekk ci biir. Nga xam ne université bi am nay, bu ci nekk am nay kayiti boppam yoo xam ne moom mooy wane ne lii daaray boppam la, waaye dañoo ànd nag nekk ci biir complexe bi nga xam ne moo leen ëmb lépp nag. Ki doon jiite liggéey boobu ci wàllu programme yeeg yépp di sëriñ Ahmad Badawi ibnu Cheikh Mahamad Fadil, nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci liggéey bi, def ko muy président complexe bi. Bu ñëwee ci nag li nga xam ne mooy jubluwaayu complexe bi, loolu moom daanaka xëy na suñu biir wax mën nañ cee déggee lenn ci li ko tax a jóg. Xam nañ ne li nga xam ne mooy devise complexe bi mooy waxi Sëriñ Tuubaa jooju nga xam ne bari na fu mu koy baamu, mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Nga xam ne mën nga ne ab yaram akub liggéeyam ci mën nañ loolu ay keno la ci, ñetti keno la ci: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha tukfa ankumul wadab. Kon bari na fu muy tudd ñett yooyu: ilm, amal ak adab. Mooy xam-xam, waaye xam-xam nag sëriñ bi fu mu ko tënkee rek da koy Da koy wasf, da koy melal xam-xam bu am njariñ, ndax xam-xam mën naa bañ a am njariñ, xam-xam mën naa jëme nit ki foo xam ne amul njariñ. Waaye sëriñ bi li mu ñu fi mu ñu jëmale, fi mu ñu orienté mooy xam-xam boo xam ne day am njariñ. Kon li nga xam ne mooy mission complexe bi mooy fexe ba loolu nga xam ne mooy ponk yooyu mu taxaw ci, waaye nag jëmale ko ci ñetti mbir yoo xam ne bépp jàngukaay bu kawe sa yitte la war a doon, te mooy li ñuy wax formation ak takwinul ilmi, mooy former nit ki, jàngal ko, xamal ko li mu war a xam, waaye mu am melokaan yi mu war a am. Loole nag dañ koy boole, dañ koy tëral ci li ñuy wax al asalatu wal muasara, nga xam ne li ñuy xam ne moom lañ am ci cosaan lu am valeur dañ koy téye, waaye fi jamono toll indi ko ci ay xam-xam ci anami jàng, loolu it dañ koy bàyyi xel, muy norme yi nga xam ne moom la ñuy tënk université yi. Norme yooyu dañ koy respecté, nga xam ne université bi bu fekkee ne ci université bi nga génne, beneen université boo demit dañuy daal di xam fi nga jaar. Moo tax biñ koy tëral, ñu tëral ko ci système li ñuy wax LMD, licence, master, doctorat, nga xam ne daanaka moo xaw a not ci àdduna bi. Kon mission bu njëkk mooy at takwinul ilmi, te mooy former nit ki ci anam goo xam ne day boole njàngalem lislaam mi nga xam ne cosaan la fi, waaye nag ubbiku ci xam-xam ak xarala yi nga xam ne jamono indi na ko. Ñaareelu pàcc bi ci liggéeyu mujamma bi mooy recherche, li ñuy wax al bahsul ilmi, ndax xam ngeen ne jàng léegi wàllu gëstu da cee doon pàcc bu am solo. Da ngay gis sax lu ñu daan tudde kulliya, léegi ñu koy tuddee UFR, étude mooy unité de formation et de recherche. Nga xam ne recherche dafa doon loo xam ne ci wàllu njàng ci li ñuy natte jàngukaay bu baax la, mooy di gëstu xam-xam, di dundal xam-xam. Ca loolu boo ko xoolee ca sëriñ bi bu yàgg ba nga ñu doon junj loolu ne munta ñàkk, saalisu al ihyaau lil ulumi, maanaam dundal xam-xam ci recherche lañ ko mën a defee. Kon sëñ bi teeloon nañoo joxoñ ne yi nga xam ne war nañ koo jublu ci wàllum njàng bokk na ca dundal xam-xam. Dundal xam-xam nag ci gëstu lañ koy defee. Gëstu boobu it dañ koy orienté mu jëm ci gëstu boo xam ne di rek, ndax sëriñ bi ku dellu ci am njàngaleem, looy def lu nekk rek lu am njariñ la war a doon. Waaw, looy def, am na gëstu yoo xam ne di gëstu loo xam ne daanaka ak jot la, amul njariñ luy dellu si ci nit ñi, luy dellu si ci julli ñi, luy dellu si doomu aadama yi. Loolu doonut loo xam ne ci njàngaleem sëñ bi la bokk. Moo tax gëstu bi nga xam ne ci mission yi la bokk day doon gëstu boo xam ne day jariñ réew mi, jariñ gox bi ñu nekk mooy sous-région bi, di jariñ sax mën a jariñ àdduna bépp, ndax résultat yi cay génne dafay tax dëkk réew mi mën a développé wu. Ca réew mi buy développé wu, loolu dina jariñ sous-région bi, loolu dana jariñ àdduna bi yëpp. Résultat yi génn ci recherche yooyu it fu ne lañ ko mën a jariñoo ci lañ koy war a mën a jariñoo ci àdduna bi insha allahu taala. Mu bokk ci nag beneen pàcc bi ginnaaw formation boobu ak njàngale moomu ak recherche, jéem a nag tasaare nag njàngaleem lislaam, valeur yi lislaam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jàngale na ko. Kon mooy yaru sëñ bi ak manhaju sëñ bi doon na loo xam ne bokk na ci yitte yi mu jamaa bi, muy fexe ba tasaare ko ci àdduna bi, xamle ko ci àdduna bi, ba àdduna bi yépp man cee jariñu. Kon loolu mooy mission yi nga xam ne moom lañ tënk ne mooy doon mooy mission mu jamaa bi. Waaye vision bi nga xam ne nag moo ko lal, mooy gis-gis bi nga xam ne moo ko lal, mooy rek li sëriñ bi bëggoon mu am ko, te mooy Tuuba nekk dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam lay doon. Mu jamaa bi am ci taxawaay bu ama am solo, fekk si yi nga xam ne jiitu nañ ko fi te yépp nekk ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi xàlloon, mooy jàngukaay yi nga xam ne tudd naa leen léegi. Ndax sëriñ bi ci boppam moo ñaanoon ci dëkk bi mu nekk dëkkub xam-xam, dëkk boo xam ne dëkkub jaamu yàlla gu tegi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day bokk ci vision bi, mooy loolu nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon mu am.
Li nga xam ne it moom lañ rëdd muy ay finalité yi nga xam ne mooy li nga xam ne moom la bëgg a sottal, buñ boolee pàcc yi ci biir yépp, ndax pàcc bu ci nekk wutal nañ ko ay finalité, mooy ay objectif yoo xam ne boo demee ca daara alxuraan bi am na ko, boo demee ca majalis bi am na ko, boo demee ca kulliya ba am na ko, boo demee ca maahid yi am nañ. Waaye yooyu yëpp buñ ko boolee dañ koy mën a tënk mooñ ko ne kon lii mooy doon jubluwaay mujamma bi. Te loola dañ koy tënk rek ci waajal ab jullit, jullit boo xam ne bu baax lay doon, boo xam ne boroom xam-xam lay doon, boo xam ne day bàyyi xel boroomam fa saa bu nekk. Ndax nit ki mën naa doon boroom xam-xam, waaye xam-xamam boobee du ci bàyyi xel suñ boroom subhaanahu wa taala. Kon dañuy bëgg a defar koo xam ne boroom xam-xam lay doon, jullit bu baax lay doon, waaye koo xam ne kuy bàyyi xel suñu boroom lay doon. Lay tax loola it mu man koo doon mooy dañ koy fexe ba mu gànnaayoo xam-xamu sharia, gànnaayoo xam-xam yi nga xam ne moom mooy xam-xam yi am njariñ ca suñ boroom jaarale ko ci xeli doomu aadama yi, ñu togg ko xelli ko, mooy al ulumul insaniya. Loolu mooy nga xam ne xam-xam la yoo xam ne suñu boroom moo dooleel doomu aadama, jox kom xel ba mu segg ci ay xam-xam yu am njariñ. Loolu kon dañ ko ci fexe ba mu am ci yóbbal bu am solo solo. Xam-xam yooyu it lañ cay gën a jublu mu doon xam-xam boo xam dana ca mën a dégg lislaam dégg gu wér, dégg gu mat sëkk, mën a tënku ci lislaam it ci pas-pasam, waaye ci aw doxalinam, ci ak dundam. Doon koo xam ne it dana doon am yëg-yëg ci bokk doon gi mu doon jullit, mu am ci fierté, doon koo xam ne diine ji mu bokk, lislaam ji mu bokk, dana ko gëm, waaye dana doon loo xam ne lu muy tiitaroo lay doon, lu muy damoo lay doon, ndax xam gi muy xam valeur yi ci nekk ak xam gi muy xam ne lu mën a defar àdduna la, lu mën a defar doomu aadama la. Loolu day tax mu fonk diine, am ci fierté. Waaye mu doon koo xam ne it ki daara ji di waajal day doon ko xam dañuy bëgg mu doon ko am conscience, xam ay waru garam, moom xam ay waajibaatam, waaye xam ay àqam, lay ay àqam mu fexe am àq yooyee, waaye la nga xam ne ay warugaram mu fexe ba warugaram yooyu mu taxaw ca, moo xam ci wa diggam ak diineem la, diggam ak réew mi, diggam ak àdduna bi ci boppam. Doon koo xam ne day tënku ci ay warugaram di ko def saa bu nekk. Waaye doon koo xam ne day am man-man ci mën a jottali, tasaare lislaam, maanaam risaalab lislaam bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi muy diine ji. Ki ñuy waajal du doon koo xam ne rek day jéem a baax, waaye day doon koo xam ne day jéem a baax, waaye day jéem a baaxal, day jéem a jottali li nga xam ne mooy mbaaxoog lislaam. Ndax loolu it barab bi barabu yarukaay la, barabu defar la, defar kuy mën a defare. Ndax loolu bokk na ci li yéene Seex Muhammadu Muntaxa, muy barab la boo xam ne moo tax ñi nga xam ne ëllëg war nañoo am responsabilité, dafa bëgg ñooñu seeni njaboot nekk ci, ndax ñu mën leen cee yar, mën leen cee waajal ba ñu mën a jàllale risaalab lislaam, waaye njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu mën koo tasaare, mën cee yar doomu aadama yi. Koo xam ne daal dina mën a participer ci développer société bi, maanaam jëmale ko kanam ci wàll yépp nag. Ndax buñ ne développement, ñu bari wàllu économie rek la seen xel di dem, waaye développement ci wàllu spirituel, maanaam ci wàllu ruux ak jikko, waaye développement ci wàllu culture ak wàllu social, bu ko def waa ak wàllu économie, yooyu yëpp koo xam ne ñi ñuy defar dañuy doon ñoo xam ne dañ ci mën a participer. Waaye koo xam ne lépp loo xam ne valeur u l'islam la, nga xam ne ak valeur yoo xam ne yu fi l'islam fekk la tam baax, ndax l'islam fu mu dem, muy ci Afrique ak feneen fu mu dem, lam fa fekk ci ay valeur yu baax daf koy téye. Loolu it ki ñuy waajal day yëg ne am nañ ay valeur yoo xam dañ ko war a sàmm. Koo xam ne daal ëllëg dina doon kuy mën a yare, ku mën a jiite, ku ñuy mën a roy ci moom. Kon loolu mën nañ koo tënk ci li nga xam ne mooy jubluwaayu barab bi. Kon daal mooy defar doomu aadama ci wàllu yépp, defar ko ci wàllu xelam, defar ko ci wàllu xolam mooy ay jikkoom, waaye defar ko ci wàllu man jëmmam, muy man-man yi nga xam ne war na koo man ba mën a jariñ boppam, ba mën a jariñ société bi mu nekk, waaye mën a jariñ àdduna bi yëpp. Loolu yëpp nag mën a tënku nag ci njàngalem lislaam, waaye tënku nag ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la ñu jàngal. Ndax lépp lu ñuy def loola mooy socle bi, mooy fondement bi, mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Bu ñu ñëwee nag li nga xam ne mën nañ ko tuddee ay afaq, te mooy ay perspective, li ñuy wax rek mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne mën nañ ko tuddee marxala xaasima, mooy étape boo xam ne étape bu am solo la fi yoonu murid toll, fi réew mi toll. Ndax ku ne seetlu na ne jamono yii ñu toll mbirum xam-xam doon na lu yitteel ndaw ñi, doon na lu yitteel kilifa yi. Mu doon loo xam ne nag dafay rek sofu ci njàngalem sëriñ bi, sosu maanaam base loolu ci njàngalem sëriñ bi la dellu. Ku ne xam na ne day dëkk bi li fi ay daara yi alquran boo ko doon wër beneen dëkk bu mu am néew na lool. Ndax li ñu fi natt rek ci nga xam ne mën nañoo wax ne ay recensement la te yoo xam ne matalewut, xam nañu yu bari àgguñ ci ñoom, ñi ngi wax ay 1600, waaye ku ne xam ne loolu ëpp na ko. Muy kon dëkk boo xam ne gis nañ niñ jubloo ci xam-xam, mu doon kon marxala boo xam ne marxala bu am solo la. Marxala boobu it bu ñu toll dafa am ñu ci jiitu ñoo xam ne ñoo xàll yoon wi bañ agsi fii tey. Buñ delloo ci cosaan, tàmbalee ko ca sëñ Mbàkke Buso, lim liggéey ci wàllu xam-xam, lim liggéey ci wàllu jàngale, tàmbalee sëñ Mat Dem lim ci liggéey, sëñ Abibu lim ci liggéey, sëñ Saaliw lim ci liggéey, sëñ Murtada, sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey seeni jeexit bokk na ci li dëgëral njàngalem lislaam ci réew mi, li dëgëral yarub lislaam tey ci réew mi. Kon bu ñu àggee fu mel noonu nga xam ne ci ñoo ñëpp nag mën nga ne ci njàngalem sëriñ bi lañu nàmpe ba tax tey ci Sénégal njàng barab bi njàngum lislaam tasaaroo fi, waaw, ba noppi nag am jeexit lool. Kon bu mu jamaa bi ñëwee mën nañ ne moom dafay indi, dafay dëgëral li fi nekkoon, waaye nag indi yeneen perspective, maanaam ubbi yeneen afaq, ubbi yeneen bunt, ginnaaw boo xamee ne li fi nekk daf koy gën a dëgëral, daf koy gën a sàmm. Ndax it dafa am lu tax, mooy dafa am lu mu ràññikoo moom mu jamaa bi dafa am lu mu ràññikoo yoo xam ne man da koy ay mumayizaatam la. Bu njëkk mooy mu njàmmaa la, maanaam da jàngukaay la boo xam ne mu assasa la boo xam ne dañ koo tabax ci gisinu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mooy ru'yatu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, te mooy tuddoon naa ko léegi, nga xam ne day boole ilmu naafi wala amalu saalih wala adabul mardi. Nga xam ne boo ko xoolee njàng mi niñ ko tëralee muy alquran ji ak xam-xam bi, noonu lañ ci bàyyiwaale xel li nga xam ne nit ki da koo war a soxlawoo ngir mën a defar ak dundam, mooy xeeti métier yeeg xeeti spécialité yu wuute yoo xam ne dundu nit ñi daf koo laaj, daf koo soxla. Loolu am misaal la te yooyu dañoo war a ànd, dañoo war a ànd. Bu kulla ilmin bi manafia yafi, na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ba muy lim xam-xam yi, xam-xamu fiq, xam-xamu tawxiid, xam-xamu tasawuf, waaye nag yeneen xam-xam yi nga xam ne dafa ëmb njariñ yoo xam ne doomu aadama dañ koo soxla. Kon gisinu Sëriñ Tuubaa boobu woowu nga xam ne dafa làmboo, du rek yittewoo xam-xam nazari, maanaam ulum nazariya kese kese kese, maarif nazariya kese kese, waaye Sëriñ Tuubaa bu ñu seetloo am mbindam, lépp lu mu bind mooy loo xam ne nit ki lu muy jëfe la. Lenn loo xam ne ay théorie kese la, loolu boo seetee mbind sëriñ bi doo ko ca fekk. Lum la damay wax ne sëriñ bi lu mu bind loo ci jàng rek war koo mën a tàmbalee jëfe, fi nga ko jàngee mën koo jëfe. Am na yoo xam ne bu ñuy liir da nga gis ko loo xam ne mbind moo xam ne da ngay xam ne lii moom ka ko doon bind daanaka mën nga ne ak jot la am, wala muy wane xam-xam wala xel mu rëy, waaye daanaka la muy wax amul luñ ci du looy mën a jëfandikoo. Kon gis-gis boobu nga xam ne moo lal mu jamaa bi bokk na ci ay mumayizaatam. Waaye it diversité bi mu am, muy li mu ëmb ci biiram, wuute gi mu wuute, loolu it ci li ko ràññale la, ndax boole alquran, boole majalis, boole formation professionnelle, boole formation scientifique, boole kulliyat dirasa islam wala arabia, yooyu yëpp mu boole ci biir, nga xam ne diversité bi ci am, loolu it ci li ko ràññale la bokk. Waaye mu bokk ci li nga xam ne da ko ràññale mooy Jàngukaay boo xam ne jëmmi xilaafa yoonu murit moom moo ko taxawal di ko saytu, ànd ci ak murit yi yépp. Loolu it ci particularité yi nga xam ne am na ko la bopp. Waaye it barab bi mu nekk, ku ne xam na ne région Diourbel, nga xam ne barab Touba moo ëmbaale Touba, mu nekk dëkku diine, waaye dëkk boo xam ne it bari ay ndaw. Waaw, maanaam ba gox bi dañuy wax ne li fi nekk ci ay ndaw, buñ doon ko xayma, 700 bu nekk 71 amaguñ 30 at, maanaam 71% ci li dëkk ci région Diourbel amaguñ. Ci loolu ku ne xam na ne force la, ku ne xam na ne lu ama am solo loo xam ne buñ leen waajalee niñ leen mën a waajale, jaar leen fi ñu leen war a jaare, loolu doole la, loolu richesse la, loolu lu am solo la, loolu particularité la boo xam ne ba gox bi am na ko. Kon mu ca li ëpp nag ci ñi dëkk ci région bi, ñi ngi dëkk ci département Mbacké. Ci loolu bu ñu ko waxee, Touba moo ko wax. Wax nañu 62% ci li dëkkee ci région bi ci ñi ngi dëkk ci département Mbacké. Kon loolu dafay joxaat jàngu bi beneen solo, beneen, ndax fi mu nekk ay ndaw fi gën a bari. Te bu ñuy wax yar ak tàggat, ndaw yee ko tax a jóg. Kon mu doon loo xam ne yu jàngukaay bi ràññikoo la. Moo tax mu am perspective yu bari ci wàllu yar, wàllu defar ruux, wàllu defar suluk. Loolu am na ci bunt yu mën a ubbeeku, mooy cadre la buñ indi boo xam ne manis na fa tàggat ñoo xam ne ëllëg dañuy yare, dañuy defare. Tàggat goo xam ne nag fa muy tàmbalee mooy ci seen ak ndaw, ndax foo xam ne 6 at lañ fay duggee ba 7 at jëm kaw, kooka kon mooy cycle am bépp, maanaam masira dirasiyam bépp mën na ko faa defe. Koo xam ne nag dañoo bàyyi xel di la defar bi nga amee 6 at ba ba ngay am 25 at wala 30 at, kooku lañ def ci yow mën naa dëgër dëgër goo xam ne ëllëg foo dem, waxuma la yow ci sa bopp na nga war a mel, waaye war nga mën a soppi foo dem jaa teg leen ci yoon woo xam ne dana amal njëriñ. Koo xam ne jeexit ji mën a am, jeexit ju yaatu la ci wàllu defar ruux, ci wàllu dëgëral diine, ci wàllu yar nit ñi, teg leen ci yoonu njub. Ndax li ëpp solo ci mission yi barab bi mooy defar ñoo xam ne ëllëg mën nañoo defare. Loolu daf cee am solo lool, ndax njàngalem kese rek, jàngal nit ki bàyyi ko mu dem nu ko neex mel, loolu doonu bokkut ak mission sëriñ bi. Te daara ji dafa bokk ci mission jumtukaayu li sëriñ bi bëggoon, mooy defar doomu aadama yi, jaare leen ci yoon woo xam ne dana tax ñu texe tey, texe ëllëg. Waaye moo tax bu seetloo ci biir mujamma bi, même yi nga xam ne filière yi nga xam ne mbirum science kese kese la, dugal nañ ci jàngalum diine. Tey boo demee tey filière ba nga xam ne ñooy def science infirmière, bokk na ci particularité ña nga leen di jàngal diine yoo xam ne ñu ngi ko tibbee ci njàngalem Serigne Touba, ñu ngi leen di jàngal tasawudu sixaar, ñu ngi leen di jàngal li nga xam ne su lu munta ñàkk la ci seen diine ñu xam ko. Nga xam ne fii dañuy wan ne kay def technique, kay def technologie, kay def informatique, loo mën di jàng, taxasus boo mën di jàng, filière boo mën di dugg, dana am njàngaleem diine boo xam ne danañ ko dugal ci biir. Kon loolu ngir wane ne kon lu waajal nit ki ci jikkoom, waajal nit ki ci diineem, boole ko xam-xam bi muy xam wala compétence yi muy am, loolu dafa doon loo xam ne dañ ko sóoraale bu baax a baax. Kon loolu dana ci ubbi ay bunt yu yaatoo yaatu. Waaye ci wàllu njàng rek, njàng ak njàngale, am na ay bunt yu yaatu yoo xam ne mën na cee ubbi ko. Ndax ku ne xam na ne barab bii di Touba bari na ay jàngukaay, waaye bari na jàngukaay yoo xam ne seeni programme bopp la ñuy yor. Daanaka amul benn lu leen tënk ci wàllu programme. Nga xam ne daanaka am na ñoo xam ne sax duñu am ay programme, waaye ay téere la ñuy am. Maanaam boo leen laajoon seen programme bu ñuy jàngale, ay téere lañ lay génneel. Mooy am nañ ay téere fiq, am nañ ci téere Tawhid am nañ ci téere, leneen am na ci téere, leneen am téere, nga xam ne téere yooyu fu ne mën na faa jóge. Da nga gis koo xam ne programme bi téere bi fee la koy jële, téere bi mën a am rek moom lay def programme, nga xam ne amul programme xam dañ koo tënk ne lii mooy jubluwaay yi, lii lañ war a jàngale, rëdd ko ni programme war a tëddee, amu ko. Loolu nag mën nañoo jàpp ne mu jamaa bi bu ñëwee mën naa indi ay programme yoo xam ne ay référence la yoo xam ne ñëpp mën nañ cee dallu, ndax liggéey nañ ci wàllu googu liggéey bu yaatu boo xam ne programme yii fi nekk, muy moo xam franco arabe la, moo xam arabo islamique la, moo xam français, yooyu yëpp xool nañ ko, liggéey ko, dugal ci loo xam ne mënu cee ñàkk, mooy yarub diine, ba nga xam ne tey ma daara yëpp bu ñu maasee tënku ci programme yi nga xam ne liggéeyaat nañ ko, loolu dana dimbule wàllum njàng mu organisé wu mën a nosu. Li nga xam ne mooy fawda bi nga xam ne seetlu nañ ko ji mën na fee jóge. Kon loolu dana doon lu ama am solo ci wàllu dimbule njàng mi ci biir dëkk bi mu nosu. Ca loolu it dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi ci wàllu googu, te mooy ñi nga xam ne ñooy IEF. Waaye li jëm ci biir dëkk bi ak école yi ak nos leen ak teg leen ci yoon, ñu am programme boo xam ne dañ koy respecté bu dëppook nag dëkk bi ak spécificité dëkk bi, loolu lu ñuy bàyyi xel la ci daara ji. Waaye fexe ba it jàngukaay yi fi nekk, norme yi nga xam ne ab jàngukaay ci la wala tënku, loola ci li ñuy bàyyi xel la bokk. Waxuma ndax ginnaaw bu programme jàllee, jàngukaay lépp lu ci nekk am na norme yoo xam ne ci la war a tënku. Barab bi ñuy jànge ni mu war a mel, fi ñuy toog ni mu war a mel, loolu lépp am na lu ko tënk, ay normes yoo xam ne dañ naan lii kat pour mu am qualité nii la war a mel. Loolu am na liggéey boo xam ne dañ ko ci liggéey ba nga xam ne danañ fexe ba école yi fi nekk yépp ñuy jéem a góorgóorlu, ñu accompagner leen ba nga xam ne dinañ mën a respecter norme yooyu. Loolu doon njariñul gone yi jàng, doon njariñul njàng mi ci boppam. Waaye it barab bi dana doon barab boo xam ne former li ñu naan formation continue, nga xam ne ñu doon jàngale ñu war leen yóbbuwaat former leen, ak barab yoo xam ne dañ fay mën a former ñuy yëngut ci wàllu jàngale, di leen defal ay formation. Loolu ci li nga xam ne ci perspective yi nga xam ne bokk na ci perspective yi daara ji, muy li ñuy wax maanaam waxtu wu nekk rek ñuy yokkal nit ñi seeni capacité, di leen renforcer ba la ñuy yëngutu fañ nekk. Bu dee ay directeur lañ, ñu xam nañuy saytoo, bu dee ay jàngalekat lañ, kenn ku nekk daal la ngay yëngu ca mu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, danañ ca bàyyi xel ëllëg ñu leen ci renforcer, di leen ci dooleel, di leen ci capacité, ba nga xam ne loolu dina tax qualité bi ci biir njàng mi gën a am aw yoon. Waaye ci wàllu njàng am nañ jafe-jafe boo xam ne ci réew mi yëpp, mooy liñ naan alxaajizu lugawi, maanaam diggante jàng ci làkk wee kay jàng ci làkk wee, nga xam ne day mel ne am na kenn ku nekk am na lu la tënk. Ñi jàng ci làkk tubaab am na lu leen tënk ci seen wàllu diine, ñi jàng léeg-léeg ci wàllu arab xam diine waaye lu wàllu science mu am lu leen cay tënk. Mu mel ne dana am barrière linguistique boo xam ne moo neex ci diggante bi. Bokk na ci liggéeyu mujamma bi, ci liñ ci naal, liñ ci waajal, mooy institut langue boo xam ne nit ki mën naa def cursusam ci arab, waaye mu am formation bu mu bëgg a def boo xam ne laaj na mu dégg weneen làkk, institut boobu mën na koo jàngal ci diir bu gàtt, mu xam langue ba tax la formation bu mu bëgg a def mu def ko. Comme ni mu amee ci réew yu bari, da ngay jàng arab dem France, xamoo ci français dara, ci 6 weer ñu jàngal la làkk yi. Da ngay dem Russie, jóge Sénégal dem, seen làkk xamoo ci dara, mais am nañ technique ak anam yoo xam ne dañ lay jàngal ci diir bu gàtt nga woy jàngal. Boo demee Turquie, foo mën a dem noonu. Loolu it bëgg nañ fii mu am fi ba nga xam ne ki jàng arab am beneen formation bu bëgg a def, ki jàng leneen ñëw fii bëgg a jàng diine, bëgg a jàng arab, mën nañ koo jàngale noo xam ne diggante bu gàtt dina mën a dindi barrière langue boobu ba mën a woyal am njàngam. Loolu yëpp ci yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel la. Bu ñëwee ci wàllu nag scientifique, muy recherche scientifique ak lu ci aju, mooy ci nga xam ne loolu moom mi ngi gën a ñeel université bi. Bokk na ci li nga xam ne danañ ko bàyyi xel mooy amal ay recherche yoo xam ne dafay méngoo ak suñuy réalité. Ndax it nag ñun ba léegi dañuy bàyyi tubaab yi ñooy ñëw di ñu gëstu, mais ñun gëstooguñ suñu bopp.
Ñooy bëstu dem def ci ñun ay rapport, def ñun ay téere. Ñun bu ñuy bu pour ñu xam suñ bopp, ñeneen la ñuy jàng ñu wax ñu suñu bopp. Ca ña ñuy jàng ñoom seen mentalité lañ ñuy jàngate, seeni méthodologie lañ ñuy jàngate. Loolu yëpp ay jafe-jafe la wax. Ñun demee bay gëstul suñu bopp, yaakaar naa ne gëstu boobu dana ëpp njariñ, danañ ko gën a orienté ci lu ñuy jariñ. Gëstu suñu fi ñu nekk, recherche yi ñu war a def, ñu xool suñuy jafe-jafe, ñu jëmale ci suñu gëstu, xool lan la mooy saafara jafe-jafe yooyu. Loolu yaakaar naa ne université yi nga xam ne mi ngi tàmbulee am ci dëkk bi, bu mel ne UCAB ak Mujamma bi université Ahmadou Khadim, yooyu bunt yu am solo lañ nar a ubbi ci wàllu ñu am nag ay boroomi xam-xam, ay gëstukat yoo xam ne li leen di yitteel mooy ñun lu ñuy jëmale kanam, lan mooy suñuy jafe-jafe, ñu jéem koo xam. Waaye boo ñi génn ñëpp lu baree bare di gëstu, ña leen di encadrer sax ci seen gisin lañ leen di encadrer. Nga xam ne léeg-léeg yow booy ñëw fii di ñu gëstu si résultat ya wala hypothèse yi keneen la koy tegal, nga xam ne yow lu dëggal xalaati kooka wala université ba nga nekk, gis-gis ba mu am ci Afrique wala ci Sénégal, yow yaa ngi jéem a gëstu lu dëggal gis-gis boobu. Nga xam daanaka gëstu woo ngir xam-xam dëgg, waaye yaa ngi gëstu waxtu nekk. Loolu ni muy amee ci université tubaab bi lay amee ci université naar yi. Bari na ñoo xam ne risaala ya ñuy def, daanaka résultat ya ñoom am nañ ko ci seen bopp, door nga ñëw di gëstu nag. Nga xam ne bu ñuy gëstu, gëstu bi da leen di orienté, dañuy seet lu dëggal seen gis-gis yooyu rek. Moo tax léeg-léeg nga gis ku bind ba noppi nga naan xanaa kii dëkkul Sénégal, xanaa kii dund fi, fekk te maanaam ka ko gëstuloo wala fa muy gëstoo am na gisin woo ñu xam ne léegi li ñuy seet rek mooy lu firndeel seen gisin woowu. Yooyu yëpp nag bu ñu demee ba am suñuy étudiant, suñuy talaba di gëstoo ci suñ biir, di gëstu suñ bopp, loola bu boobaa muy ëpp njariñ ci it moo ñuy gën a mën a jëmale kanam. Waaye it université yi danay dimbale lool ci suñu turaas bi, muy turaas ku ne xam ne patrimoine bi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi, yoonu murit bàyyi ko fi, muy patrimoine bu riche riche. Lim laaj ci ay gëstu defaguñ ko, ndax ku ne xam ne gëstu dafa am lum laaj, dafa metti te dafa cher, dafa daanaka yow xam maanaam niveau boo mën a am, boo ñëwee fii la ngay tal moom daanaka lekk ak naan ngay tal, dépense ngay tal. Waaye amut ay institutions yoo xam ne ñooy encadre nit ki, jàppale ko ba mu mën a tafarrux, mën a gëstu ci loolu. Nag bu ñu demee ba université taxaw, loolu day bokk ci liggéeyam, encadré ay nit, jàppale ay nit, ñu am ay centre de recherche yoo xam ne dañuy gëstu, nga xam ne nit ki moom gëstu mën naa doon liggéeyam bu boobaa. Waaye fii daanaka booy gëstu sax maanaam du yomb lool ndax conditions yi. Léegi nag am université ci suñu biir dana mën a liggéeyal bu baax turaas bi, li ñu soxlaa gëstu, li ñu soxlaa jàng. Sëriñ bi lim bind lépp, boo xoolee lim laaj ci jariñoo ko, ci xóotal ko, ci jàng ko, ci liggéey ji, loolu ku ne xam nga ne 1% sax defaguñ ko ci. Waxuma laak nag ak yeneen yi nga xam ne ci biir yoon wi ay production scientifique la, patrimoine la boo xam ne bu riche riche la, boo xam ne lim laaj ci ay gëstu, feek amaguñ ay centre de recherche ci sur biir université yi, dana jafe liñ ci soxla ñu mën ko cee def. Kon loolu lu am solo lay doon. Bu bo dana ma ne bokk na ci li nga xam ne it ay perspective la, mooy li jëm ci wàllu xam-xam, mooy organiser ay colloque ak yu demee noonu yoo xam ne wàllu ndaje yi xam-xam la, nga xam ne fenn fu nekk la boroom xam-xam di jóge, ñu gëstu xam-xam, muy doon yu am solo yoo xam ne dana tax ñu gën a xam sëriñ bi, gën a xam ñun li ñu am, waaye ñeneen li ñu am, mu nekk tabaadul boo xam ne dana am njariñ, dana amal njariñ, danañu amal njariñ, amal njariñ leneen. Dana tax ñu gën cee mën a tasaare njàngaleem sëriñ bi ak li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyeel. Ku ne xam na ne it ci wàllu xam-xam, mbooleem jàngukaay ak muassasaat yi nga xam ne ñi ngi ci gox bi dañuy am ay lëkkaloo ak mujamma bi ci wàllu demalente ak wàllu jokkalante ak wàllu jàppalente ci wàllu xam-xam. Loolu dana doon loo xam ne dana gën a dooleel am njàng, dana gën a renforcer xam-xam ci barab bi, ànd kook yeneen kuréel yi nga xam ne, yeneen établissement, yeneen muassasaat yi nga xam ne ñi ngi fi. Bu ñëwee ci wàllu social, maanaam ak wàllu culture, moom it ku ne xam na ne suñ xiyam yi nga xam ne moom lañ am ak turaas bi ñu am pour ñu mën koo sàmm, maanaam ak turaas suñ saqaafa, man koo sàmm, man koo gën a xam, man koo gën a mën a saytu, gën cee mën a tënku, fokk lu mel ne mujamma bi ak yu ni mel taxaw Di encadrer suñu ndaw ñi, di génne turaas bi, di leen ci dooleel, ñu gën di mën a bind, di gën a mën a tasaare. Ndax boo xoolee da nga gis ñu baree bari fi ne ñi ngi bind, mais fu ñu ko génnee duñ ko am. Maanaam fii li nga fi gis ci ñoo xam ne tey bu nekkoon ci beneen réew la, maanaam nëgëri si seen tur kenn xamul fa mu àgg, ndax la ñuy bind xam-xam bu xóot lay doon, bu am njariñ lay doon, waaye dañ koy bind mu nekk ci seen machine, seen ordinateur. Laa qadar la ordinateur mën naa jékki-jékki yàqu, da gis koo xam ne lam bindoon sax mënatu koo am. Xanaa léegi sax ñu bari dañuy denc ci internet bi, waaye suñu turaas bi ñu am, suñu saqaafa bi ñu am, dëgg-dëgg mu assasaat yu mag yu mel ne mujamma bi ak yu mel ne UCAB ak yu mel noonu ñoo mën a indi cadre buy tax ñi war a bind di mën a bind, sa buñ bindee it mu mën a génn, mën a tasaaroo, ñu mën koo jariñoo. Loolu liggéey la bu am solo, ay bunt yu am solo yoo xam ne am nañ ci yaakaar ne dina ubbeeku. Waaye ku ne xam na ne dañoo wax li ñuy wax service à la communauté, dafa bokk ci li université yépp di liy dooleel ay université, li ñuy xaymaa doole université ak matuk université mooy mu amal njariñ askan wi nga xam ne fa la nekk, di jàppale nit ñi ci wàllu social, di jàppale nit ñi, di leen liggéeyal, di leen amal am leen njariñ, bañ a doon rek loo xam ne day tëju ay gëstukat ak boroom xam-xam yoo xam ne dañuy yem ci seen bopp rek di wax ak seen bopp. Loolu àdduna bépp dañ ko bëgg a dépasser léegi. Dañu bëgg a wax ne université dafa war a ubbiku ci communauté bi, xool li nga xam ne mooy doxal société bi, mu di ca yëngutu, di xool jafe-jafe yi société bi, mu di xool naka la cay mën a jàppe. Ba sax dañuy natt léegi ab professeur d'université, dañ ko natt moom lan la, ban njariñ la amal communauté bi mu nekk. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne ci lañ danañ leen ci natt léeg-léeg. Waaw, waaye bokk na ci wàllu social ak njariñ li nga xam ne mu assasaat jaamia yi am nañ ko ca mu jamaa bi, bokk ci yi nga xam ne ci maanaam mën nañ ne locomotive la ci war a doon, mooy nit ki fi mu dëkk mu man faa jànge. Ndax xam ngeen ñu bare bare liñ daj ci génn jàng ak li ci nekk ci ay risque, li ci nekk ci ay coono, waaw, ak li ci nekk léeg-léeg boo ñëwee bala ngaa intégré waat, loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne bu ñu amee ci suñu biir réew, nga mën a juddoo ci dëkk bi, mën a fee jànge sa njàng mu suufe ba ca sa njàng mu kaw, mën wëlbatikuwaat di liggéeyaat ci dëkk bi. Loolu ku ne kenn ku ne xam ne ci wàllu social njariñ li nga xam ne am na ko ca. Loolu lu ama am solo la yoo xam ne am nañ ci yaakaar ne ay perspective la. Waaye waajal former ay cadre yoo xam ne lii wàllu société bi soxla ci wàllu développement dinañ ko mën a yenu, danañ ko mën a téye. Loolu bokk na ci perspective yi. Waaye it li nga xam ne mooy suñ cosaan, ni ma ko waxee woon leen ci wàllu njàng, ci wàllu njàngum alquran, ci wàllu njàngum xam-xam, loolu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a téye. Waaw, loolu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a téye. Ca mujjama bi bokk na ci liggéeyam, bokk na ci ay mission, loolu mu téye ko, mu dundal ko, waaye mu développé ko. Bu ñëwee ci wàllu koom-koom, moom it ku ne xam na ne bokk na ci solo yi jàngukaay yu mag yi mooy jëmale seenu gëstu ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi dund. Xool tey fii ci wàllu koom-koom li fi nekk ci ay mawaarit, mooy ay ressources, naka lañ koy def ba jariñoo ko. Ñun li ñu gën a jafe-jafe bi ñu gën a am, am nañuy ressources, mooy am nañ ay mawaarit, am nañ ay koom-koom, mais ñun mënuñu koo exploiter, mënuñu koo jariñoo. Ñeneen nay ñëw di ko jariñoo. Buñ ñu cay jariñ, daanaka mën nga ne ay ruusit lañ ñu ciy jox. Fi ne suñu koom-koom li nga xam ne ñu ngi koy dégg di ko yaakaar ci réew mi, muy pétrole ak yooyu, da ngay yaa ngi dégg contrat yi, ay contrat, ay contrat, ay tubaab rek la, ñeneen ay entreprise yeneen la ñuy def ay contrat. Waaye nag suñ demee ba mën a formel suñ bopp ay cadre, am xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu mën koo saytu ba njariñ li di dellu si ci réew mi, loolu dana doon lu ama am solo. Xëy na nit ki munta jekki-jekki rek demal boppam, fokk ngay jëfandikoo jëflanteeg ñeneen, waaye waajal sa bopp ba ëllëg nga mën a téyel sa bopp sam réew, téyel sa bopp sa koom-koom. Loolu lu am solo la. Ca mu jàmmaa bi bokk na ci li nga xam ne ay mission lañ Sénégal mën a jëm ci wàllu googu. Ndax boo xoolee métier yi ñu fiy waajal yépp day métier yu ñu soxla li nga xam dañ koo jàngat, ay boroomi xam-xam xool ne fii kat métier sàngam, métier sàngam, métier sàngam moo gën a farata, moo gën a ëpp priorité, ñu jiital ko, programmer ko ngir bu ñuy former ci yooyu nga xam ne tey dañuy daal di tëj, dañ ciy mën a tàmbalee jariñu. Waaye bokk na ci Li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy fii ni mu baree ay daara ak i daaray xam-xam ak i ci jàpp ci ñun suñu système bi ni mu tëddee, dañuy jàpp ne am na formation yoo xam ne ku jaar fii moom waroo koo mën a def. Waaw, nga xam ne dañu baree bari dañuy exclure ci yu bari ca loolu doon ay caaxaan. Da ngay gis koo xam ne ca daara ja la génnee, waaye suñu borom jox na ko xel mu jàngal boppam ci wàllu informatique loo xam ne ña ca am master mën na leen caa jàngal, buñ ca gàggee mu gàgganti leen ci domaine yu baree baree bari. Ñi nga xam ne dañoo jóge ci daara ji dem ci commerce, dañuy jëflante commerce, maanaam ci wàllu commerce di ca réaliser loo xam ne ña nga xam ne faculté ca faculté ci gën a kawe lañ ca génne duñ ko man. Kon mooy wane ne maanaam war nañoo mën a bàyyi xel ne ki jóge ci daara ji formation bu mu bëgg a def war nañu mën a am possibilité mu def formation boobu, ndax am na ci waajtaayu xel ak waajtaayu jàng boo xam ne aw làkk wërta nekk barrière bi. Làkk woo ca ñoom gis nañ ñu ñoom dagg nañ barrière bi jéng ba noppi. Kon li ci des mooy am ay jàngukaay yoo xam ne day bàyyi xel loolu nag. Waaw, bari na ñoo xam ne tey ku leen waajaloon, koo xam ne waajaluñ ko, moom mooy góorgóorlu boppam di def di créer, kooku ko boo ko waajaloon mën a fent dara lu am njariñ, kooku boo waajaloon kenn xamul lan la mën a jural réew mi. Kon moo tax ñu bàyyi xel ne centre de formation yi fi nekk dañ ci waajal ba ki génn ci daara ji mokkal alxuraan ca bëgg a def formation professionnelle, bu boobaa war nañ koo mën a defal formation professionnelle. Bu boobaa mën na caa raw sax ña nga xam ne mën naa am ca tubaab lañ jàng ba àgg foofu. Yooyu yëpp ay bunt la wane ne daal langue wërta nekk barrière, ndax loolu bokk na ci lu gàllankoor suñu koom-koom, gàllankoor bokk na ci lu gàllankoor suñu système bi. Mooy mbooloo mu baree bari yàlla jox leen ay xel, yàlla jox leen xam-xam, waaye am na foo xam ne bunt yoo xam ne buñ ko bëggoon a ubbi ñu ne leen duñ leen ko ubbil lu may aw làkk rek. Waaye suñ demee ba lépp ñu yoral ko suñ ñu am ci loo xam ne ñoo ko téyal suñ bopp, bu boobaa kenn ku nekk fa nga war a mën a àgg war nañ mën la ubbil ay bunt, war nañ laa mën a am fursa nga mën a àgg fi nga bëgg a àgg ci wàllu xam-xam. Kon daal danañ jàpp ne mën naa wàññi bu baax liñ naal ci ay formation professionnelle, liñ naal ci war wàllu spécialité yu wuute, loolu lépp ci ñu muy doon doomi réew mi dana mën a bokk ci liy wàññi li ñu xam mooy chômage, mooy ñàkk liggéey. Ndax fii wax dëgg yàlla bu ñu wax bu doo borom chômage sax, ndax ñoom xaaruñu kenn, xaaruñu état, xaaruñu kenn. Li ñuy calculer ay taux de chômage fii duñ ko fi calculer noonu, ndax fi kenn toogul di xaar état na ma jox liggéey, kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu. Ñooñu nag nga xam ne duñ xaaruñu, buñ leen boolee fexe ba lañ soxla ci xarala, lañ soxla ci man-man, ñu teel leen caa waajal, yaakaar naa ne dana doon lu am njariñ ci xeex li nga xam ne mooy ñàkk, xeex li nga xam ne mooy chômage, mooy ñàkk a def dara. Ca loolu la muy jur mooy réew mu jëm kanam, la muy jur mooy barab bi jëm kanam. Ca fii moom day doon, dafa doon boo xam ne mën nañ ne mooy xolu réew mi, ca moo mu doon foo xam ne ndaw ñi ñoo fa gën a bari. Loolu nag bu ñu leen waajalee waajtaay bi mu laaj ci xam-xam, ci man-man, ci wàllu jikko, loolu mën nañoo jàpp ne jafe-jafe yi réew mi di am li koy saafara mën naa jóge ci dëkk bi. Ca bu boobaa jàngukaay bi dina am taxawaay bu am solo boo xam ne mën na ko caa taxaw. Ca lii ñuy tudde secteur informel mooy, ndax xam nga économie dañ ne lii mooy li formel, lii mooy li informel. Ñi nga xam ne ñuy jóg rek di góorgóorlu, di jóg ko daanu, di ba àgg fa ñu war a àgg, ñu ne leen yéen a ngi ci informel. Ba tax na lu bare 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 bari lu ñu waroon a mën a réaliser, liñ leen jàppee informel moo ko waral. Lu mel noonu mu jàmma bi ci formation yi muy indi mën naa saafara loolu. Ndax bari na ñoo xam tey ña nga ci seeni métier, am nañ ci qualification, mën nañ ko, xam nañ ko, waaye amuñu ca diplôme. Loolu lépp mën nañ koo waajal ba nga xam ne ki nga xam ne am na métier, bu ñëwee ñu mën koo seet ba nga xam ne kii kat yayoon diplôme sàngam, ñu jox ko diplôme boobu. Loolu mën na ko ubbil yeneen bunt, mën na ko ubbil mu doon lu ko amal njariñ. Loolu kon lenn la rek ci yoo xam ne ku ko doon topp di lim mën naa bari, waaye loolu lépp nag ay perspective la, perspective yoo xam ne nag li mu laaj mooy kon li nga xam ne mooy yéene ji ci sëriñ bi wax ko, biral ko, nekk ci, te mooy barab bi nekk bokk ci yi nga xam ne dafa gën ci àdduna bi ci wàllu doxalin, ci wàllu qualité. La mu laaj ci ay moyens it lépp ñu fexe ba ñëpp jàpp ba moyens yooyu mën a am, ba nga xam ne yaakaar yi nga xam ne Waajur yi aj nañ ko ci, réew mi aj nañ ko ci, ñëpp aj nañ ko ci. Ca mooy doon lu doon njariñul réew mi lay doon, njariñul dëkk bi lay doon, waaye njariñul àdduna bépp lay doon. Kon xëy na loolu rek li ñuy daaneele rek mooy wane ne kon daal ñaan lay doon, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko, bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko, suñu boroom sottal lépp. Waaye ñi nga xam ne it ñoo ànd ak moom ci liggéey bii, nekk ci waar wi, di ay jàmbaar ci wàllu jàng ak jàngale ak defare ak yare, ñoom ñëpp suñu boroom jàppale leen, defal leen tawfiq, àggale seeni yéene. Lu lépp nekk njariñul lislaam, nekk njariñul réew mi, nekk njariñul àdduna bépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf sëriñ Sam Bousso Abdourahmane ci waxtaan wu am solo woowu. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na am solo goo xamante ni maanaam jéem cee commentaire wala di ko tënkaat moom dina jafe, ndax yaakaar naa ñi ko doon diglu ñëpp jariñu nañ ci, te it wax ji leer na naññ ci ñoom. Xam naa ñu njëkkanteeg waxtu bi rek jéem a tënk comme li nga xamante ni moom la Sëriñ Sam jot a waxtaane. Kon day mel ne ci njëlbeen wax na ne Sénégal ak àddina bi yëpp rek dañoo am problème ci wàllu système mu jàng. Kon day mel ne mujamma bi li ko tax a jug mooy fexe ba problème boobu moom Touba ak wala Sénégal rek li ko wër lépp mucc ci. Naka noonu it wax na ne maanaam mujamma bi maanaam mujamma la waaye du université, ndax ni mu ko leeralee mujamma moo gën a yaatu université. Ndax mujamma day làmb, ma li ñu ci jublu mooy loo xamante ni làmb na daara alxuraan jeeg, daara xam-xam jeeg, njàng mu kawe mi yépp, nga xam lépp di duggaale ci biir, nga xam ne université bi ab pàcc lay doon ci biir mujamma bi. Loolu lépp Sëriñ Saam leeral na ko ci waxtaan wi. Naka noonu it leeral na ne maanaam wàllu jàngukaay yi boo xamante ni maanaam jullit ñi dañ ciy mën a dem di jàngi, loolu yàgg naa nekk ab projet ci yoonu murit, bal sax ab projet la wala ab naal la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko naaloon, comme ni mu ko leeralee mu ñëw ci leetar Sëriñ Mbàkke Buso boobu. Waaye it maanaam ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci ginnaaw sëñ bi it ci ay taalibeem ak waa këram ak njabootam, ñoom ñëpp ci loolu lañ doon dox ji di ko sottal, di sos ay daaray alxuraan ak daaray xam-xam, di jàng ak a jàngale ba ni ñu egsee ci jamono Sëriñ Abdou Lahad mu amoon yéene ji, waaye Yàlla mottalee yéene jooju ci loxoy Sëriñ Muhammadinil Muntaxa hafizahullah wa raa. Naka noonu itam leeral na ne maanaam Sëriñ Muntaxa liggéey boobu daf ko tegoon ci kaw loxoy waa daairatu Rawdu Rayaahiin, ñu nekk ci di ci liggéey, di tër programme ya ba lépp daal di mujj mat. Waaye naka noonu itam maanaam université bi wala boog mujamma bi, maa ngi jum naa université bi, complexe bi, leeral na ne dafa composé woo ci ñetti mbir, muy daaray alquran joo xam ne alquranul karim jàng ko ak bind ko ci la ñuy yëngatu, waaye am itam daara joo xam ne daaray xam-xam la, daaray majalis yoo xamante ni dañuy jàng comme ni suñ mag ñi daan jàngee, waaye nag ñu dëppale ko ak jamono. Loolu kon ab pàcc la ci biir jàngukaay bu mag boobu. Waaye it am loo xamante ni mooy université bi mu am ay kulliyaat ci biir, am ci ñetti kulliya yoo xam tudd na ko, mooy kulliya boo xam lu aju ci wàllu jàng lislaam ak jàngu làkk arab ci la aju, am kulliya boo xamante ni mi ngi aju ci wàllum mbay ak la ci aju, am kulliya boo xam ne mi ngi aju ci wàllu métier yeeg technologie ak la ci aju. Waaye am itam ay institut yoo xamante ni tudd na ci ñett, boo xam ne ci wàllum médecine, boo xam ne ci wàllum langue yi, boo xam ne ci wàllum tasawuf. Kon loolu lépp day mel ne sëñ Saam tënk na ko ci, wax na ko ci biir waxtaan wi. Naka noonu ci biir waxtaan wi it, ci bi mu tënkee ci jaamia mujamma bi ba noppi, ñëw na tënkal ñu dara ci jaamia bi, wax ne ñu ne jaamia bi dafa am maanaam comme noonu ma ko junjee léegi, dafa am ay fac, ñetti fac yoo xam ne tudd na ko, muy kulliyatu dirasa islamiyya, kulliyatu ziraa, kulliyatu technologie. Kon ñëw na itam ci li nga xam ne mooy jubluwaay jaamia mujamma bi, maa ngi jum naan jaamia mujamma bi la ko taxoon a jug. Day mel ne ni mu ko tënkee rek mooy fexe ba maanaa former ab borom xam-xam, borom xam-xam boo xam ne nag du yem ci am xam-xam rek, waaye day jëfee la mu xam, waaye du yem ci jëfe ko rek, waaye dajee boole nag ànd ak i teggin. Noonu mu ko junjee wax ne loolu it ñoom ñi ngi ko tibbee ci biir mbindum Sëñ Tuubaa, nga xam ne daf daan wax ne rek maanaam nañu jàng xam-xam bu am njëriñ, waaye di ko jëfee, waaye itam maanaam tegginu yoo xamante ni teggin yu rafet lay doon. Naka noonu wax na ne bokk na ci li tax a jóg mujamma bi mooy dundal xam-xam, jaare ko ci gëstoog yi demee noonu. Mu wax ne it loolu it ba tey ñu ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa, Xam nga Sëriñ Tuubaa waxoon na ca Maxaalixu Niiraan: fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda, awaluha alxuruju min dalali wa saani naful xalqi dil jalali ila axiril abyat. Mu wax ne dundal xam-xam googu nga xamante ni salisuha al i'yaau lil ulumi, maa ngi fàttali bay salisuha al i'yaau lil ulumi rabiu amalu bil ma'lumi. Dundal xam-xam googu nga xam Sëriñ Tuubaa wax na ko foofu, loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax a jug mu jàmmaa bi, mooy fexe ba di def ay gëstu ak recherche scientifique yoo xamante ni day mën a dundal xam-xam, nga xam ne xam-xam du dee, fu ñu toll ñi ngi yëngatu ci xam-xam. Waaye bokk na ci li mu wax ci jubluwaay itam fexe ba dundal maanaam valeur yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa jàngale, muy jikko yu rafet yeeg teggin yu rafet yeeg yooyu yëpp rek. Waaye bokk na ci lim ci wax itam ba tey mooy dëgg-dëggi jubluwaay bi daal mooy Touba nekk dëkkub xam-xam boo xamante ni képp koo xam ne da nga am maru xam-xam, boo ñëwee ci biir Touba daal di mën a màndi. Kon yooyu yëpp sëñ Saam junj na ko, waaye bokk na ci lim ci junj it te nga xam ne mën naa tënk jubluwaay yi mooy fexe daal ba waajal ab jullit boo xam ne boroom xam-xam lay doon, di jëfe xam-xamam, sellal, di bàyyi xel Yàlla boroomam. Waaye bi mu ñëwee ci li nga xamante ni mooy afaax yi, fi nga xamante ni maanaam fa la jaami mujamma bi war a àgg balaa yàgg, wala bunt yi nga xam ne mën na kaa ubbi, wax na ci yu baree baree bari, mooy fexe ba organiser wàllum njàng mi ci biir dëkk bi, waaw, ci daara yeeg école yeeg yooyu yëpp rek, fexe ba lépp rek tegu ci ay normes yu leer naññi. Waaye it fexe ba maanaam saafara problème yi nga xamante ni daf daan am te mu jaare ci wàllum langue. Koo xamante ni dafa jàngee ci arab, am lu mu bëgg a jàng ci français, mu am te la mu bëgg a jàng mu bëgg ko jàng ci français, mu am jafe-jafe jàng ko. Mu ne loolu université bi balaa yàgg mën naa saafara lu demee noonu, ndax lu mel ne mahadul luxaat boobu nga xam ne boo fa demee mën nañ laa defal formation boo xamante ni du yàgg dara, langue ba nga xamante ni moom nga bëgg a jàngi jee nga mën koo maîtriser balaa yàgg. Loolu lépp sëñ Sam leeral na ne bokk na ci li nga xamante ni balaa yàgg jaami'a bi mën na wala mujamma bi mën naa àgg foofu. Waaye it fexe ba bokk na ci bunt yi nga xam ne mën na koo ubbi ba tey mooy li nga xamante ni mooy bahsa ilmi, recherche scientifique, ñu bañ koo di tibbee ci biti, waaye nag maanaam di jàngat suñ bopp daal, suñ gëstu yi di jëm ci suñ bopp, ñuy bind ci suñu bopp, di bind ci Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Tuubaa ak maanaam mag ñi daal, ak di bind ci suñ bopp. Waaw, loolu it lu am solo, ndax ni mu ko junjee day mel ne léeg-léeg ñi jàngee ci biti, moo xam côté arabe bi la wala beneen côté bi, côté arabe bi laa gën a xam, boo seetloo la ñuy bind ci risaala yeeg maanaam utruxaat yeeg yooyu yëpp rek, day mel ne dañ koy bind ci xalaat yi ñeneen, dañ koy bind ci mbiri ñeneen. Waaw, dañuy gis loo xam ne ci misaal mën naa bind ci loo xam ne ma ngi koy bind ci Ibnul Arabi ci misaal, wala mu bind ko ci maanaam At-Tahir Ibnu Ashur, wala mu bind ko ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen, nga xam ne yooyu yëpp ci ñeneen lay delluwaat, yeneen société ñoo koy jëriñoowaat, waaye loo xamante ni ci suñu société bi lay delluwaat pour xam suñu bopp la, day mel ne ba léegi defaguñ ko. Kon nag bokk na ci li nga xam ne mujamma bi mën na ko ubbi ci ay buntu mooy fexe ba gëstu yi nag maanaam ñuy gëstu suñu bopp, di xam ñan ñooy ñan, di jàngal suñu bopp. Ndax it wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee, li ñu am ci ndono ci xam-xam dafa riis lool, dafa riis lool. Loolu nag li ñu ko mën a xamal mooy ñuy jàngal suñu bopp, di delluwaat ci li nga xamante ni moom la fi suñu mag bàyyi, di ko jàngat. Maa ngi koy wax Sëñ Mbàkke Jóob Xudar léegi ni maanaam fatwa boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko def te jëfandikoo ca baatu maslaha. Loolu fi mu ne nii bu fekkoon ñi ngi jàngat suñu bopp, loolu rek fi mu ne mënees na ci bind lu yaatoo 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 ci maanaam Sëñ Tuubaa ni mu delloo masala mi ci ki ko doon laaj ne ko lii sariya kat bu fekkee ne amoo ci texte bu leer naññ, texte rotut ci lii nga xamante ni moom nga may laaj, ndax ka doon kam doon tontu boroom xam-xam la, yooyu da nga koy zinha bi maslahati bi misaanil maslaha, loolu da nga koy peese ci maanaam balance njariñ yi. Loolu nag boroom xam-xam moo koy def, waaye loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy gëstu yi buñ ko delloo ci suñu bopp dina am njariñ loolu insha allahu taala. Kon ñoo ngi bañ a guddal wax ji, di tënk foofu, di sant sëñ Saam ci waxtaanu am solo wi, di jéggalu bu baax a baax nag ci sama kàddu gu ñàkk leer gi, di ko sant bu baax a baax. Kon suba musaabaqa saxaafiya lay doon. Kon ñu daal di jox Sëriñ Fallou Ndiaye kàddu gi insha allahu taala.
Waa kay, jërëjëf sëñ Moustahine Ndiaye ci modération bu am solo boobu. Ñu ngi sant bu baax baax sëñ Sam Bousso Abdourahmane ci waxtaanu am solo bu ñu indiloon bu nekk université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul complexe bi. Bu mel ni waxtaanu am solo bi mu am solo moo waral question yu bari wàcc fi, waaye xam naa dañ ciy jukki yenn rek. Bu ko defee sëñ bi nga jël note, bu ko defee mën cee tontu. Xam naa bu njëkk bi moom, bu njëkk bi da nga koy dugg ñu projeté ko parce que sonore la.
Naka lay nag prévoir, lan lañ prévoir pour muy dox?
Doxin woo xamante ne dara maanaam fonctionnement wu université bi, naka la ñu prévoir, lan lañ prévoir pour muy dox doxin woo xamante ne dara du ko gàllankoor daal ci wàllum surtout finance, maanaam muy dox indépendant, maanaam financièrement ak lépp daal lu aju ci université bi, naka la ñu prévoir, lan lañ prévoir pour muy dox doxin woo xamante ne dara du ko gàllankoor daal ci wàllum surtout finance, maanaam payoor yi ci war ak fonctionnement wu lépp loo xamante ne day aju ci université bi, courant yaag, ndox yaag, restaurant yaag, nga xam ne ay milliards lay doon chaque année.
Ndax bu fekkee leerul rek moo mën ko kon ñu jàll. Ba tey ki day laaj mu ne ndax université complexe bi état bi reconnaître na ko. Ñetteelu laaj mu ne ndax état bi dana fa orienté ay étudiants. Ngir xataay waxtu yi xam naa dañu jël laaj bu mujj bi rek. Mu ne kii day laaj mu ne ndax ñi étudiants yi bu dee orienté nañ leen fa, ndax danañ am ay bourse, ndax bourse bu fekkee am na bourse yi fan lay jógee. Baax na, xam naa ñu tënk ko ngir xataay waxtu bi, bu ko defee ñu doog a eggale programme bi. Bisimilah.
Jërëjëf ci laaj yi, am na solo ndax yëpp jëm na ci mujamma bi te yëpp yu yitteel la. Laaj bu njëkk bi jëm ci wàllu financement, ñuy xamle ne loolu moom dañ ci dalal xel yi bu baax a baax, ndax mbir mi dañuy xam ne mbirum Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa moom mbiram niñ ko xamee ñun ñëpp gëmee ko noonu, day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw. Te ku ne xam na ne liggéey bi suñ boroom wane na ci diggante biñ ko fi naale ak waxtu yi nga xam ne liggéey sotti na ci li ci sotti bañ mën koo tàmbali, mën nga ne temps record la. Te it ci période crise lañ ko def, ndax ku ne xam ne Covid bi jaar na fi, lépp jaar ci liggéey bi mënta taxaw, musa taxaw. Kon loolu la tax diggante bu gàtt li fi sotti sotti fi sotti fi, loolu jàpp na ne mën nañ cee dala xel yi. Kilifa yi nga xam ne nag ñoo ko yor, am na yoon yuñ tëral ba nga xam ne am nañ yaakaar ne nii ci xalaat mooy financement beeg yëpp dara du ci am jafe-jafe incha allahu taala. Loolu moom dañ ci dalal xel yi. Am na yoo xam ne nag duñ ko mën a développer fii, waaye loolu moom mën nañ cee dalal xel ni ca ni mu doore incha allahu taala noonu lay woyee. Lu jëm ci wàllu reconnaissance bi mooy université bi comme fi université yëpp jaar lay jaar, am na déjà agrément provisoire. Xam nga da ngay am agrément ba commencer fonctionner doog a am accréditation yi ak habilitation yooyu lu ñuy am la ginnaaw boo démarré ba pare. Waaye li nga war a am muy agrément bi, loolu moom déjà am nañ ko ba génn na. Nga xam ne kon fi mu war a jaar daal, norme yi ñu war a jaar daal, incha allah tege na ci yoon woowu, liñ ca li ci war a am lépp dana ca am. Ndax it damay wax ne université bi, maanaam Sëriñ Tuubaa ci boppam mbiram lu ci bari yàlla da ko ci defal ay kii, ndax bu dee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu agrément, nga xam ne wàllu qualité ci réew mi ci wàllu université yi, ñi ko jiite bokkoon nañ ci ñi doon tëral programme yi ak di liggéey liggéey bi. Loolu jar may tudd seeni tur, waaye ñi nga xam ne ANAQ-Sup, nga xam ne lépp luy qualité, agence bi yor wàllu qualité ci enseignement supérieur, ñi ko jiite ñi doon bokkoon nañ ci ñi doon saytu liggéey bi. Moo tax agrément bi moom génn na, am nañ ko ba noppi. Li des nag mooy yeneen yi ci war a topp, te yooyu da ngay commencer ba noppi. Bu dee orientation étudiants yi, ren dañu yeex a tàmbali. Bi ñuy démarrer, xam ngeen ne ci mois de février bi lañ ñëw la ñu démarrer, waaye am nañ yaakaar ci ne danañ fi orienté, ndax mel na ne orienté nañ, ndax ñi nga xam ne jël nañ leen, ñoom ñoo ñëwal seen bopp inscrire, yor bac yu bees, ñoom ñëpp jox nañ leen bourse, te état du Sénégal moo leen jox bourse ba démb ñoom fay nañ leen seen bourse.
Loolu kon mooy tontuwaale mbirum bourse yi. Kon loolu it incha allah amul benn jafe-jafe.
Xam naa mu mel ni laaj bi dafa am solo lool, xam naa ñu mujjee ko rek. Mu mel ni am ñu laaj ñu ne comme ñi nga xam ne ñu fa bëgg a jàng yóbbu seen doom ci daal alxuraan ji, ndax procédure mi ngi continuer ba tey wala ndax dafa arrêté?
Waaw, xam nga nag da ca bari loo xam ne jamono yi ñu koy def ay communiqué nit ñi bàyyiwuñ ci xel, ndax booba ubbeeguñ ko officiellement. Bi sëñ bi ñëw ci mois de février le 6 di ubbi, booba fekk nañ ci mois de novembre lañ lancé woon, ubbi nañ benn plateforme boo xam ne ku bëgg a bindu ca nga waroon a dugg bindu. Plateforme boobu admission ccak.edu.sn. Loolu ubbi woon nañ ko, def ci ay communiqué. Ñi bëggoon a bind ci daara alxuraan ji dañuy joxe woon délai avant ñuy ubbi, fekk na ñi bindu bind nañ bañ jël li ñuy jël ci daara alxuraan ji, ci majalis mi, ci UFR bi. Ñooñu yëpp bindu na bi avant ñuy ubbi, jaarale nañ ko ci plateforme bi, ñu inscrire foofu bañ sélectionné ñi ñuy mën a jël. Kon maanaam pour le moment moom jamono yi ñuy wax ak yow taxawal nañ mbirum jël bi ci daara alxuraan ji. Non, day bu ñu waree binduwaat dañ koy yëglewaat, ubbiwaat ne dat sàngam ba dat sàngam ku bëgg a bindu na nga dem barab sàngam nga bindu foofu.
Macha allah, kàddu yi leer na lool, tontu yi leeral lool, macha allah. Xam naa ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu commission scientifique bi nga xam ne ñooy taxawee waxtaani fii ci njiital sëñ Bassirou Diatara. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, wax dëgg yàlla sa disponible ci daara ji ñëpp xam nañ ko. Saa bu ñu amee waxtaan yu mel nii yaa ñu ci feeñ sa yéene. Kon ñu ngi maas di la ñaanal su borom gën laa kàttanal, gën laa dëgëral bu baax a baax. Xam naa pour njëkkante waxtu bi rek dañuy jox ki nga xam ne moo yor kàddu école bi muy Sëñ Daawuda Jéey, muy indi kàddu école El Hadji Sëñ Sam Mbàkke, ba defee ñu mën a tëj jotaay bi. Sëñ Sam, bisimilah. Sëñ Daawuda, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, santati sunu yaakaari teeg ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ak mboolem koo xam ni yaa ngi teewlu sunu kàddu ci jamono bi. Di leen ziyaara bu baax, di leen baalu xaq, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mboole ñu ak njéggal. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yokk aw fanam lool, may ko ak wér, bàyyi ko ak xelam, ba lim naa la liggéeyal lislaam lépp mu def ci lu kawe njortam. Waaye di ko ñaanal itam mboolem xullafaa ul islaam yépp ci réew mi ak bitim réew, fu fi jëmu nekk te lislaam rekk tax la faane, suñ boroom kàttanal la, may la ndam ca liggéey bi ngay liggéeyal lislaam. Di am mbégte ak kontaan lu yaatu ci teew ci béréb bu mel nii, béréb boo xam ni lépp béréb bi yiw la. Jóg ñëw dugg fi rekk aw yiw la, rawatina nga teew fi gitaay bi mel nii. Di ziar it sunu kilifa yi nga xam ni ñoom lañ ko séqal. Su ma tuddee Serigne Sam rek dina yóbbaale mboolem ñi fi teew ñépp ak comité scientifique bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, di la tuubali dendandoo gi. Xëy na jataay bi moo ko laaj rek, waaye as ndonga su ne ci kanamu sëriñam toroxlu rek moo war ci moom. Di rafetlu waxtaan wi ak leeral yu am solo yi nga xam ne gën nga ñu koo dolli ci béréb bu am solo bi nga xam ne àdduna sépp bàyyi nañ ko xel. Ñi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi yàgg koo taxawee, waaye yéen ñi nga xam ne yéen la ko teg seen loxo ngeen koy doxalit, suñ borom may leen ci ndam lu kawe seen jort. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Daara ji nga xam ne nag moo ñu fi gën a taxa am kàddu mooy école Alxaaji Sam Mbàkke moom maam Cheikh Anta. Ab tënk bu gàtt rek laa ci indi ndax waxtu wi xat na. Alxaaji Sam doomi maam Cheikh Anta la, mu tudde ko maam Mor Jaara. Alxaaji Sam moomu nekkoon na xalifa maam Cheikh Anta, moom la ñu duppee daara ji. Daara ji mi ngi nekk Daaru Salaam, fi ñuy wax sanci Daaru Salaam.
Boo ñëwee Daaru Salaam, boo duggee ba ci biir, boo jegee raana bi jëm jógee Mbàkke ci Elton bi jëm Daaru Rahman, soo ko jéggee ba duggee ci biir, loolu lépp ci sanc Daaru Salaam la bokk, nekk ci quartier ku ñuy wax Baye Ablaye Ba. Daara ji ñu ngi ko sos ci atum 2014, kon yàggagut. 2014 boobu ñu koy sosit, doomam ji ñuy wax Serigne Sidi Mbàkke, ñu ko gën koo miin ci Serigne Sidi Baye Fall, ndax moo sos daara jooju. Àndoon ko it boroom xam-xam boo xam ni dafa amoon yéene yi moom dundam gépp daf ko ci jàng ak jàngale, ñu koy wax Oustaz Njaga Njaay. Sëriñ bi teg loxo bi liggéey bi ci loxoom, mu koy doxal 2014 ba léegi. Ba muy tàmbali moom Oustaz Njaga rek moo fa nekkoon, waaye doxuk liggéey gi ak barkeelu liggéey bi tax na mu dem ba liggéey bi xajatut ci loxoom moom képp, mu wut ànd ci ak ñu ko ciy jàppale. Oustaz Aliou Ndiaye bokk na ci ak soxna Maam Jaara Mbow, ñooñ ñooy ña nga xam ne ñoo fa nekk fa ak tànk yi. Daara ji nag ñuy tàmbalee ci tout tànk bu am 7 at ci lay tàmbalee. Ñuy jàng alxuraan moo ci jiitu, waaye jàng diine itam di ko jaar ci langue bi nga xamante ni wax nañ ko, xam nañ ko ñun ñëpp, muy arab. Yàlla dogal na it suñ borom di ko def tawféex ak seen passeef ba daara ji bi ñu koy sanc 2014 benn classe la woon. Ñun ñi bokk nañ ci ñi sëriñ bi yónni woon ñu daloo ji bis sanc boobu. Waaye tey daara ji mi ngi toll ci 336 dongo yoo xam ne ña ngi fay jànge ci góor ak ay jigéen. 336 personnes ñi ngi jàng ci daara jooju tey. Daara ji bi mu ñëwee susul yoonu boppam, dafa fekk programme boo xam ni boo ko tuddee ci salle bi dina doy sëkk ñu xam ni programme bu méngoo la bu ñu war a roy, muy programme bi nga xam ne moo nekk fii Ndaam Al Azhar. Dañoo xoo dem Ndaam Al Azhar jëli fa programme boo xam ne ci lañ war a tënku di ko jànge. Kon daara ji daf mën naa koo tudde benn bànqaas ci Al Azhar, ndax la Al Azhar di doxee rek noonu la daara ji di doxee. Doxin woowu yombalal na it bi ñu demee ba àgg ci 2019, tout tànk yi nga xam ni àgg nañ ci war a def sahara ibtidaay yi muy entrée en sixième. Képp koo xam ni amee na fa entrée en sixième, ndax 2019 boobu 10 personnes am nañ ko fa, 2020 18 personnes am nañ ko fa, 2021 20 personnes am nañ ko fa. Kon 48 personnes su ma juumut am nañ fa sahara ibtidaay yi. Bi nga ko fa amee ci Oustaz Alioune mi nga xamante nii moo doon mooy jàppale sëñ fekk sëñ Njaga di ko jàppale, loolu tax na ñu yokk ko daara ji, ndax saadis la yemoon, yokk ko yóbbu ko ba saani ibtidaa yi. Xale yi ku ci dem ba àgg foofu it, bu ñu la fa jëlee Ndaam Al Azhar lañ lay yóbbu ngir nga wéyal sam njàng. Loolu kon day dëggal li ma waxoon ni programme Al Azhar la ñuy doxee, moo ñu may Al Azhar nangul ñu su donga bi nekkee foofee ba am ba àgg saani i'daad yi, ñu mën ko faa jële yóbbu ko fa mu wéyal am njàngam. Loolu mooy programme bi nga xam ne daara ji foofu la tollagu di ci doxee. Waaye di xam ne mbokk yépp rek ni daara ji moom bànqaas la rek ngir jàngale ak yar, di ci tàllal loxo mboolem jullit ñi, rawatina ñu dëkk ca gox ba te seeni ndaw bëgg faa ñëw, xam ne ubbil nañ bunt yi ñépp, ndax dëkk ba mu nekk di Daaru Salaam këru Serigne Touba la, te Serigne Touba këram yépp ay daara ak i jàkka rek la, ndax jaamu yàlla rek ak liggéey lañ fa daan def, lañ fay def. Daara ji it mi ngi ci béréb ci ndax ne amoon na jafe-jafe nekkuwaay ci terrain, léeg-léeg nga nekk terrain jàmbur, ëllëg boroom soxla nga toxu faneen. Ci yittey sëriñ bi nga xam ni moo ko sanc ak mbokk yi ñu ko àndal, ñi ngi ciy dox ba béréb, ñi ngi ci béréb boo xamante ni njort nañ ne mën nañ faa yàgg lool. Waaye ngir mu gën a fegu nag ak niñ ko bëgg a organiser ba xale yi seenu nekkin gën a ñoŋ, loolu itam daara ji mi ngi ciy dox di ci xaar mboolem mbokk taalibe ak jullit ñëpp, képp koo xamante nii rek pare nga ngir ñu ànd ci. Di jaajëfal mag ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk liggéey boobu, ñoo xam ne sëñ Moustapha Ndiaye mi ngi fi teew, mooy mag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca gox boobee di gunge daara ji ak di jàppale daara ji. Kon bu ngeen suñu amee occasion bu toll nii ngeen boole ñu ci liggéey bu toll nii woonu fi, mënuñu leen a fay. Dañuy santaat yàlla, di leen sant bu baax, di mel ni kon lañ doon nab nabi buntu ubbikuwaat na ci tey, ndax tey ak xarale yi mel ni turu daara ji egg na foo xam ni wax dëgg suñu xel njortu ko woon. Kon ñu ngi ñaan ci suñu boroom subhaanahu wa taala wépp yiw wuñ ciy sàkku yàlla nañ ko ci am, te buñ ko amee yàlla nañ ko bokk. Di ziyaar sama sang yi nga xam ni fekk naa leen fi, ndax jataay bi dama fi fekk samay sëriñ, sëriñ Abdou Xafoor bokk Daaru Salaam, Sëñ Ousseynou Jatara ñu bokkoon Al Azhar, mu nekkoon fa sunu waay, waaye léegi ab sëriñ la ma di donga, moo tax suñuy jataay bokkatut. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di wax kàddu yi daal wax dëgg Yàlla lu ci dëng ñu ngi koy tuub, lu ci jubi ñu sant Yàlla, di ko santewaat bu baax mbokk yi ñu ko àndal, ndax mboolem ustaas yi nga xam ñoo féete ñoo gënoon a Yàlla ci wax kàddu yi, ndax ñooy nekk ak donga yi chaque jour di jonjonte ak ñoom. Waaye kon bu ñu cëralee jox ñu ko ñoom it seen baax rek la. Sëriñ Sidi na mi ngi sant ñëpp, di sant ki turu Daaru Salaam gépp nag, ndax ku woote jotaay xam-xam woote waa Daaru Salaam, waa Daaru Salaam amuñu cag pay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Daouda Dieye ci kàddu turu école boobu nga indi woon muy El Hadj sëñ Sam Mbacké. Comme ni nga ko waxee tamit, Yàlla na Yàlla eggale yéene yëpp rek ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa di leen fàttali leen rek ne waxtaan yi ma ngeen koy topp ci télé bi di Touba TV ak ci chaîne YouTube bi di Daaray Kamil TV, Touba Vision, Bichri TV, Rafa TV, Académie Minan, Siwal TV, UCAB TV, Saxum Touba ak Touba Pro TV. Rajo yi itam dañ koy jàllale en même temps, dañ koy rediffuser 22 heures. Ku ko bëgg a topp nga ko faa topp, muy RTS Touba Mbacké, UCAB FM, Benno FM. Xam naa pour njëkkante waxtu julli wi rek, ñu fàttali ne suba sénaneer bu la incha allah rabbi taala, muy 14 février, ci diggante école yi may bëgg lim, muy Alxadimiya, institut sëñ Mouhamadul Bachir, institut islamique Tokor ba, institut Alxalil. Ñoom ñoo njëkk a jongante bu njëkk bi. Bi ci topp nekk institut Fatul Manaan, institut Cheikh Mouhamadul Amin Baara Guy Mbind 1, centre Soxna Maymuna Foras ak centre Khadim Rassoul Ndaam. Kon ñoom ñoo war a jongante suba incha allah rabbi taala. Bu ko defee ñu leen ciy woo yéen ñëpp ngi mën koo fekk. Xam naa pour njëkkante waxtu te dañuy taxawlu foofu, jox sëriñ bi mu def ñaan ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf. Sëñ Bassirou, bu defee nga def ñaan ñu yeewee ko la sëñ Saam, bisimilah. Amiin.
فاز الذي